Baleni hulo, baleni lii de amul solo. Baleni hulo, baleni seede mama mama. Jola bi nee na Banjul ko pa réew mi, Mandinka nee na foog ñu tanante. Oh, oh. Ma ne ko lii mooy lan? Wolof bi jaay la moo la gën a nanda. Pël Fuuta nee la hakkunde ngalla. Manjaago nee la romarare mbarera. Mbari turi mooy ran. Baleni hulo, baleni lii de amul solo. Baleni hulo, baleni seede mama mama. Baleni hulo, baleni lii de amul solo. Baleni hulo, baleni seede ma imamba. Kanaara nee na sopput ganaar ga, ndobit ma nee na tey rek sa mam Faatu. Wo, ma ne ko lii mooy lan? Loxo du jiitu paaka ci biir mbar, kilifa doj la képp ku ko dal bakkaar. Wo, ma ne ko lii mooy lan? Ñaareel bi nee na mooy xolu jëkkër ga, awo bi nee na mooy buur ca kër ga. Wo, oh, oh, oh. Baleni hulo, baleni lii de amul solo. Baleni hulo, baleni seede mama mama. Baleni hulo, baleni lii de amul solo. Baleni hulo, seede ma imamba. Ma ne Wolof Njaay nee na ku wax waxul, ku jottale wax. Mu ne jumaa le mu Wolof Njaay ti? N ko, hey, jumaa le mu Wolof Njaay? Ma ne won leen ma Wolof Njaay ma.
Hakkunde ngalla. Pereira, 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 ñu sesuru ke robora, yu rere, robora.
Youssou Ndour naane. Bu leen faale dañ lay tardel. Bu leen faale dañ lay tardel. Waaw. Bu leen faale dañ lay tardel, dawal gaaw. Ma ne ko lii mooy lan? Bu leen faale dañ lay tardel. Bu leen faale dañ lay tardel. Bu leen faale dañ lay tardel, dawal gaaw. Ma ne ko lii mooy lan? Yow bu leen faale dañ lay tardel. Yow bu leen faale dañ lay tardel. Yow bu leen faale dañ lay tardel, dawal gaaw. Baleni hulo, baleni
lii de amul solo.
Baleni hulo, baleni xeex. Seede mama mama. Baleni hulo, baleni lii de amul solo. Baleni hulo, seede ma imamba.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm? Ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane, yokkal ma mic bi ndax ma mun a toog du dem.
Lu tax Gambia du dem nii lañu Sister Eva Sarr.
Ñu dem, Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show every Sunday la on Gambian Talents Radio. Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m.
la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show every Sunday la on Gambian Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Yéen a ngi déglu Gambian Talents Radio, lu tax Gambia
Ba pare ñaanal Gambia tamit, Pa Ousmane lañ bokk.
Yes, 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 yes. Good morning, good evening, good afternoon. Fu ñu waay di dégloo ci ñeneenti koñi àdduna. Yéen a ngi déglu di seetaan seen favorite show jógee ci Gambian Talents Radio, Lu Tax Gambia Du Dem show. Pa Ousmane ak Eva Sarr nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Ñu leen a bëggee saa su nekk rek. Yàkkamti woon a dellu si waat ak yéen. Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla def na nag ñaari semaine yu passé nii yëpp, it was tough to come on air. This week, for the past couple of hours, we have been trying to come back on air. Nekk di am a lot of technical difficulties rek maak Eva, moo tax ñu xaw a guddee. Ñu ngi leen a jéggalu nag, di leen baalu bu baax a baax a baax. Suñ xolang si yéen, suñ xelang si yéen. Li lembe réew mi aka moo bari. Liñ war a waxtaanee aka moo bari. Kuy oddoo làmmeñ su noppee rafle. Te ñun Yàlla buñ noppi, ndax lii dañ ko bugga ci suñu xol.
Suñu réew jaral ñu ko nag, tax ñu xataraayu felenkulaayu ñëw pare jàkkaarloog yéen nag pour def bem déguisé bum. Ñu ngi leen ay nuyu ni ñuy nuyoo buur, di leen teeru ni ñuy teeroo buur, di leen dalal ni ñuy dalalee buur, di leen tatagal ni ñuy tatagalee buur. Ma jàkkaarloo nag suma séeréer bu nice bi nga xam ne macha Allah tay yi moom fi muy génn moo nooy. Ma toog rek pour démb boo njaay mu yeloo nag def yeloo bu saf sàppa nii ndax orange or whatever. Eva Sarr, tey nga ñëw nag génn nañu fii si say camouflage ak ay kaab ak ñoom seen janax daay bari pax pax, yaa ko dee wax de, te saa su nekk rek nga firnde ko.
Waaye
Ah Eva, dégg ngeen ne naka?
Allo Diouf.
Waaw, maa ngi lay dégg, ngeen ne naka?
Yaa ngi maa dégg?
Maa ngi lay dégg loud and clear, ngeen ne naka?
Waaw, ma ne sant Yàlla rek. Gannaaw gis nga ko ne jënax day bari pax, teg nga si say bët, loolu neex na. Ah, waaye ñu delluwaat rek santaat borom bi bu baax a baax. Gannaaw waxtu bi raw nañu comme noo ko waxee woon, technical difficulties la, is beyond human, is beyond our control. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax bi nga xamante ne xam na ne man ak yow lii lañ bëgg, comme noo ko waxee. Kuy oddoo làmmiñ bu noppee rafle, bu ñu Yàlla bu ñu noppi te yal na bu ñu kenn mayut te kenn waaju ko sax te kenn mënu ko it. Juuf, wax rek la ñuy def ba tax na bu ñu noppee rek dina war a doy waar daal. Waaye ñu delluwaat sant Yàlla ba mu bari bu ñu meetee kaddu, may ñu kattan, may dooleel ñu nag, may ñu wér ak wér la bañ mun a dellu ci waat fii tey ci dimanche bi. Mu nekk show boo xamante ne ñu ko dee xaar bari nañ, te ñi ko di seetaan afta yi tamit bari nañ di ci njëriñoo. Juuf, muy lu tax Gambia du dem, ñu teg ko rek ci table bi. Lana tax Gambia du dem, Juuf? Ci kanam tuuti rek nga yàttal ko wala nga càmbar ko, lana tax tey Gambia du dem.
Waaw, muy li am solo Eva Sarr, saa su nekk rek ñu koy wax. Li may def
Sa netaal bi dafa dem, Juuf.
Li may def ba tax Gambia
Nga def tey sa noir, def ni sa black rek. Ah, xam nga black dafa rafet ci góor, maanaam def jël sa colas bi leen. Juuf, lii ban façon style la? Dama bëgg sax nga indiwu ci lii wax la, mbasañ la, naka la fa demee nii? Ndax tay yi koy jaayal.
Wax bangoog rek, def suma wax bu baax nii rek.
Mbasañ la buñ jaxase, mbasañ la buñ rax ak ay wax ah.
Waaw, moom la, baseng la rek ñu rax koog wax nii rek, gis nga rek. Def
Yow daal yaa ngi war a ne daal na moo Banjul ah.
Ñu def bem dégg se boom rek. Waaw, noonu la Eva Sarr, waaye duma def dara rek lu doot commencé ne lekku lekkeek alam nag.
Waaw, waaye comme li nga wax la rek Diouf, tey da nga génn fu neex nga ne wàllum kaaraange la ñoo wax, moo tax ma solu rek because su beneen aduna ñëwatee dama bëgg a nekk soldat.
Déet, ne ko déet, ëpp naa wax de.
Non, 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 dafa nekk loo xamante ne Diouf lu ma mosoon a bëgg la nag, xam nga xamoo ko ci man, lu ma mosoon a bëgg la te nag akam suma fit daf ma mus a sut. Waaw, suma fit daf ma mus a rémba. Dem naa sax ba bokk ci si training bi, def everything yëpp because I love it. I just love it because dama xam ne seen uniforme bi daf ma jàppa. Ma bëggoon a nekk soldat nag, bëggoon a nekk soldat bu tuuti, bari kaani, bu am xadar, bu weex. Waaye Yàlla dogal, Yàlla su bëggee Yàlla ma yóbbu. Ah, moo tax tey nag ma bëgg a Adama Barrow mu def ma man ma nekk si gannaaw security concern la bennaa ngi ni toog.
Mbaa gaay dinañ la doon respect rek yaag sa ndawaay dañ laa ikkati rek.
Du dee nekk mbiri ndaw, xam nga ñu ne ponkal bu la dabee ci doxin ba te neexumaa yeb nag Diouf, neexumaa yeb de.
Acca boog. Waa Eva, I just want to take this opportunity. Béggee suma jabar nag.
am xadar bu weex.
Béggee suma jabar.
Yàlla su bëggee Yàlla ma yóbbu. Ah, moo tax tey nag ma bëgg a Adama Barrow mu
Is 10 at maak suma jabar we've been together.
Waaw, ma ne wax nga dëgg, congratulations to you.
Happy anniversary. Waaw.
Mr and Mrs Diouf, suma ñaari boose, ah, patron bu góor ak patron bu jigéen, yal na leen jik.
Axankay, ne ko axankay
may ba team bi yëpp am ci tooma, waaye man nag bokkal man mujjee maa tuddee ndig ñu ne turandoor day jël de Diouf. Man daal fexeel ba boy close border bi rek man nga tuddee ma bu.
Ak man lu ma naqari te neexuma moo bari ci Gambian Talents. Suma team bi ñëpp a ñàkk a jom, ku nekk dafa dóor boppam daal la. Su Ana Sarr toogee fele dóor boppam daal la, Pat Samba toog fele, Eva Sarr toog fele, ku nekk ci yéen rek ñoom ñoxora ku nekk ay dóor boppam daal la. Waaye sant Yàlla ba mu baree baree bari, di ndokkale suma bopp ak suma jabar rek ndax 10 at, ah, struggle nañ together nag. We went through all kinds of hitches and glitches, ups and downs, lu nekk rek ñu ngoy di waxtaan.
Loolu mooy sëy, loolu mooy sëy sax.
Mu neex toog nag. Ma ko gërëm di ko sant bu baax a baax a baax, mooy suma yaayi doom. Happy anniversary honey once again, inshallah. Di ñaan rek.
Dégguma, dégguma, doole ma xoolal.
Toog ba soxewante be jaaw. Yow yaa ne waxtu amul, duñ ci sori noonu.
Lii du sentiment de, Diouf, bul nooyal wax ji nag de. Te yow na xam nga sa voix dafa am neneen nu mel si jigéen. Bul tax Ami Sekka fu jamono jii du mun a tel te na nelaw. Yow sa voix rek dafa expensive.
Wala faale ne ko du wala faale.
Waaye du sentiment ah. Kon ñun ñu serious, ñu apply some seriousness.
Waaw, ñu génn ci sentiments gi rek. Képp koo xam ne tamit rek ci suñuy photo yuñ dugal ak post boobu ma dugal, gars yi dem nañ ci bu baax a baax a baax. Di ñu commental, di ñu laygal ak yooyu noonu. Maa ngi appreciate loolu, di wax ne su ma sañoon ku ne ci yéen ma tontu leen, waaye honestly ñun waxtu ñàkk na ñàkk goo xam ne ak of course with how many hundreds of people toog di like wala di comment, pour nga toog ne da nga tontu each one individually, it's practically impossible. Ñaareel nag dama wax loolu rek pour fàttali askan wi, parce que ñun ñi nga xam ne Eva am nañ tuuti mbooloo, li Yàlla dogal mooy gars yi dañ dee mun a defanteeg ñun ci loolu. Oftentimes ne waaw, kii su ma ko commentalee wala kii su ma ko laygalee du may laygal. But honestly, you have hundreds of people doing that. Xanaa dafa fekk nga toog amuloo any other soxla, ne képp ku comment di nga ko commental back. Su gars yi bàyyee xel, man ku ma dugalal, su ma dugalee dara es sax, ñaar, ñetta, ñeneenti nit yu ci comment, ñooñu laay commental. After loolu, I am not able to do it again because it becomes overwhelming. Fekk génn na out of there. Su ma ñëwee fekk ay 50 comments, I cannot come ne dama commental every single person individually. And pour ñu xam ne rek du intentional ñàkkaleen a commental, but at least like bi yomb na, may likeal ñëpp ne thank you all very much. Ba pare soo commentalee kii bàyyi kele, comme ni ko gars yi de waxee, su ko defee ñu mer, yëfi social media la. Amin foog naa ne foofu jàngat am na fa. Kon ñu ngi béggee képp koo xam ne rek béggee nga ñu te likeal nga ñu wala commental nga ñu li nga xam ne moom la ñuy celebrate, muy suñ 10 at maak suma jabar, muy milestone. Nag may ñaax ñu bari pour ñu jàngee si. Dama rus nag ku mel ni Eva bi ma ko waxee ba foog ne maa si nekk ne I'm proud of myself. Mu ne ma yow bu ma fàtta, indirectly in a civilized way, mu ne ma bu ma fàtta, man maa ngi si 14 years. Ma lema lemaat suma génn ndànka, ma ne ah waaw, aduna noonu la, kenn mënut yëpp, kenn amut yëpp, ku ne ci diggante bi nga nekk. Ndax man maa ngi celebrate suma 10 di jubuleet, Eva dóor na 14, am na ku dóor 20, am na ku dóor 30, am na ku dóor 40 years sëy moom ak jëkkëram wala mook jabaram. So ak foo si munti nekk rek, suy one year nga def sax, xamal ne is very hard because sëy commitment bu mag la, commitment bu mag a mag a mag la. Togetherness, ngeen war a bàyyi lépp loo xam ne moom ngeen see xëy ak sa jëkkër wala ak sa jabar ak sa partner, ngeen ñëw together, coming from different places, different backgrounds, different buga buga, ngeen war a compromise. Loolu lu ama am solo la pour ñu war koo bàyyi xel. Kon maa ngi leen ay ñaax yéen ñëpp, su ko defee ñu bàyyi xel loolu rek. Su ko defee ñu dem ci ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan rek, baalu leen ak di leen bëggee. Gambian Chris Black, ñu ngi lay bëggee bu baax. Aji Sey Gay, ñu ngi lay bëggee. Bob Sonko mu ne happy anniversary, jërëjëf. Suma sister boppa yaa Seydi Seen, ñu ngi lay bëggee. Tima Seen, maa ngi lay bëggee. Suma goro am Pretty Seen, ñu ngi lay bëggee. Ñi may Aïcha Jawara, yaa ngi si biir yow tamit. Tamina Takun, yaa ngi si biir. Aliou Diop, yaa ngi si biir, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Njaay Njaay, yaa ngi ci biir yow tamit. Dudu Jata, yaa ngi ci biir. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu di ñu seetaan si jamono ji rek, ñu ngi lay déggee bu baax a baax a baax, di la dalal ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Eva Sarr ak Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Nii lañ koy defee saa su nekk rek. Eva, tey nag yëf yi dafa ala daw me.
Waa Diouf, may ma rek bala ñoo ala daw me, da nga wax lu am solo keroog, ma wax ko ci xew-xewi jamono bi. Ñaareel, suñ ne nit mooy kan, dañoo seeti ñi muy liggéeyal ak ñi nga xamante ne maanaam ñooy jege ñaaleem. Te Yàlla def na nag ñu ngi hit si man ak yow 6 good years. Wax dëgg ne Yàlla neexuma liggéeyal nag, xam naa ne ku xala weex laa, waaye jàppal nga ci bu baax nag. Wax dëgg ne Yàlla kenn gënu la. Moo tax it dañ lay ñaanal rek anniversaire bi wala anniversaire bi yal na la jëkk. Comme lu ma wax la, gannaaw sa waa kër yi, sa jabar, say waa immediate family, bu ñu leen laajee ba pare, ñun ñuy liggéey ak yow, yaakaar naa ne ñun bokk nañ ci ñoo xamante ne tam mun nañ laa seddel ëllëg bu fekkee ne leneen am na loo xamante ne maanaam nama nañ ci sedde, maanaam mu doon lu rafet, maanaam mu doon li nga xam ne dafa ñagas sax ba tey rek dañoo ne ana jege ñaale mi. Te ñun yaakaar naa ne jamono ji sa jege ñaale li nga wax nag lu am solo la. Waaw, waaye 10 years suñ generation moo naxaree achieve, Diouf. Dafa nekk loo xamante ne maanaam, waaye ñëpp ñu ko gërëmee am seeka yi tamit. Ndig jamono ji bu ko neexoon, comme li nga wax la, hit ngeen di shine, hit ngeen di dark night.
Waaye still mu ngi muñ, mu ngi toog. Loolu jàngale boo xamante ne foog naa ne ñun youngsters yi, especially ñun age 30 plus bi, sëy bu tas bari na, Juuf, ñu bari ñun ko comprendre. So ñu ngi gën a ñaax jigéen ñi rek ne leen, if Pa Ousmane can do it and Ami Secka, you guys can do it as well. If I can do it, you can do it. It's not a magic. Du magic, du magic. Ñu sëy ngir Yàlla rek, wàccee suñu bugga bugga, wàccee suñu ay am am, Juuf, ñu xam ne ki la ñu Yàlla boole, lum am lum amul ñu muñal ko ko. Waaye suñ buggee yóotu li nga xam ne sut nañu te ëpp nañu, dina métti ak ñun, te loolu daf dee waral tas bu bari. Marriage, comme li ñoo ñu was la fii, Pa Ousmane, lack of communication su fa nekkee dafa indi difficulties, but when you guys communicate, di ngeen war a am like di ngeen war a mun a am like a solution to li nga xamante ni mooy marital difference bi. Marriage loolu la, comme li ma wax la, ci kaw rek moo ne, li ci suuf yëpp dafa ay kaani la. Waaye nag mooy loolu daal, ñu leen a ñaanal rek, yal na leen jik, te yal na xale yi tamit doon ci ñoo xam ne ñu leen a bàyyi xel bu baax a baax. Ñu muñ rek, sëy muñ la. Léegi-léeg nga ter tëddadi, léegi-léeg ami tëddadi, waaye bu leen understandante, ngeen communicate rek. Comme lu ma dee wala Pa Ousmane, aduna réeroo amut, ñàkk a waxtaan moo am. Léegi-léeg nga gis ñaar ñu jotee, buñ toogee ñu waxtaan rek, dangaa gis dañ dee xam kan moo am problème, den ñu takkul ko, ñu move on. Foo gis réeroo rek, dañ ñàkk a waxtaan, waaye bu ñëwee ba waxtaan, foog mu am foo xamante ne dinañ end up to a solution. Moo tax man ma believe in that ne réeroo amut, ñàkk a waxtaan moo am. Bu ñu waxtaanee rek, njëriñ dina ci juddu bu baax a baax. Kon nag ndokkale bu baax a baax a baax a baax, Diouf, ndokkale waat, ndokkale once again.
Jërëjëf Eva Sarr. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show, jógee ci Gambian Talents Radio. Eva Sarr ak Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Ni lañ koy defee saa su nekk, di leen wax ne suñ paree rek suñ programme bu es bi dinañ ko début tey, muy lan am kaddu ngom ak cofeel, di suñ Christian Panorama bi nga xam ne Tidiane Masani Cissé moo koy def right after Lu Tax Gambia Du Dem Show. He will be coming on board starting next week, inshallah. Dinañ leen amal Wolof News, muy xibaar, dina bugg di ñëw every Monday ak Wednesday ak Thursday, astafurlah, Monday ak Thursday, lundi ak alxames, 6:30 Gambian time. Gambian Talents, we are structuring and bringing you a lot of new and positive programs and events. Géej ngeen ñoo gis yenn ay occasionally, du dara rek, ñu ngi toggal lu bari si suuf. We are doing a lot of regrouping and groundworks, te inshallah dinañ ci ñëw. I mean, gis ngeen changes yi nga xam ne mu ngi go on, gis ngeen studio bi nga xam ne ibbi nañ ko ci Gambia ak yi nga xam ne ñu ngi ciy dox. Kon ñu ngi leen ay bëggee, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy jàppale bu baax a baax. Eva Sarr di bëggee suñ brother rek di Omati Thompson fële ci Sweden, ndeysaan. Barki Dembo Njaay la ñu mujjee sànni loxo, macha Allah. Ma toog rek mu send ma message ne ma team bi ci Gambia naka la, ma jox ko contact, mu dem nag yónnee ñu 4000 dalasis. Ñu ngi koy bëggee bu baax.
Oh, Omati.
Omati, ñu ngi koy bëggee loolu barki démb la.
Nit ku baax la, Diouf, nit ku baax la, wax naa moom ci téléphone.
Démb ci samedi bi la gaay jot xaalis boobu noonu. Ñu ngi koy bëggee ñi nga xam ne ñu ngay jàppale Gambian Talents. Programme si ñu leen a indil are very expensive, kon ñu ñaax leen ngeen gën see jàppa, ndax dina tax ñu gën a dem kanam. Gis ngeen yi nga xam ne ñu ngi ciy dox saka di New Gambian Talents. Kon ñu ngi leen ay bëggee. Suñ mandate is to inform, educate and entertain Gambians using our talents, and we are the people's power. Your voice is our voice, and we are here to represent your voice and represent you all the way. Kon seen jàppale dina am solo bu baax a baax a baax. Su loolu weesoo, ñu dugg ci de dëcca gi, dab daj dëppa gi, ndey mbilla gi, lépp fépp gi, mooy li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Ñu dooree ko lan? A tribute to suñ uncle Femi Peters, Olufemi Peters, nga xam ne until his demise earlier this week, he was the Gambia's ambassador to Sierra Leone, who was hired in September. Actually, si la dem foofu noonu Sierra Leone pour represent Gambia, pour taxawal Gambia. A great man. And I'm saying this, Eva, because I went to St. Augustine's High School. Ma jógee Farafenni ñëw dëkk suma këri uncle, nga xam ne dafa directly adjacent ci Banjul, Haddington Street, ak kër Femi Peters. There was no single day that I did not see Femi Peters. A very humble man, a very dedicated and determined man. Doomam bi Olufemi nekk foofu ci Angleterre, di uyo Ingram Peters on Facebook. We did a lot of things together. Book la ñuy oyante. He was a journalist in Gambia, a very determined, moom tamit bugga soccer, ñuy dundal lu bari ci koñ bi. Ñu gis nim yaree njabootam. Kenn nettaliwuma ko de, lii maa ko dunda gis ko. He was a humble man. Respect ñëpp, jox ñëpp cër, yar njabootam. Liñ dee wax rek ñaareel ci Gambia, Eva, aku yi ñu ne dañ mun a yar seen njaboot, aku yi doo gis seen doom yi di génn, aku yi, aku yi.
Femi Peters is another testimony of that. Du romba kenn si mbedda mi te nuyuwu la, te soo ko nuyoo mu taxaw wax ak yow.
Ndeysaan.
Mu nekk ci seen nag, dunda lu bari, daj lu bari ci réew mi. Kooku génn àdduna barki Dembo Njaay after going through all the struggles. He was there as far back as, I mean, the dictatorship. He was there as far back as UDP. Yàgga wax déedéet. Fu ñoom Ousainou Darboe taxaw, mu taxaw fa ak ñoom. He was jailed on multiple occasions. He was tortured on multiple occasions. Biñ leen bàyyee last December, doomam bi binda di thank Gambians yi. Olufemi wrote on Facebook thanking Gambians, Eva, for what they did, for voting Yaya Jammeh out, because bim gisee papaam mu génn out of the jail, Olufemi could not believe how his father looked. Olufemi did not believe how his father looked when he left the jail. Muy gërëm Gambians yi for saving his father's life.
Bu fi jooy nag, Diouf, su deewal na xoli jigéen ji nag war nga koo lem. Borom kër nga nag, doom yaa ngi toog, njaboot baa ngi toog
baax. Only to this a few months later. Muy le sad. Yes, he's a national hero. He has represented the Gambia. He has fought for the Gambia. Boolewut kook wax ju bari. Come rain, come shine, mu dunda li moo dunda ak ñëpp. Anywhere else around the world, his death would have been celebrated a lot more. Yaa ngi naan bu ma jooy. I remembered the Musa Ngum scene. I remembered the Alhaji Mansour Njie scene. I remembered all the great people of our country. Whenever we get to this level, as happy as I may be, whenever I talk about these people, I feel emotional because I know personally, te du lu ma kenn wax, xam naa ne I am personally contributing to the development of the Gambia and doing a lot for Gambia. Te bés dina ñëw dinaa tollu seen place. Te su fekkee ne ni ñoo traité ñi is how I will be treated, then one would question oneself as to why do I have to do what I am doing? You are doing it for country, not to be celebrated, not for anything. But dafa am loo xam ne yow soo ko defee as a person, the next person dafa war a reciprocate loolu, mu delloo la njukkal. Te suñ dëkk, we are not good at delloo nit njukkal, delloo ku defal dëkk bi dara. Te loolu dafa am solo, Eva Sarr. And I wish Gambians change this attitude. Te dama koy wax saa su nekk ci suñ society bi, fiñ dooree mooy ci kër yi, fuñ jógee mooy ci kër yi, jikko yi ñuy doxal ci kër yi moom la ñuy lii. Ndax Gambien su jógee ci këri Gambien si ñooy dem di liggéey ci nguur gi, ñooy président yi, ñooy ministre si, ñooy, I mean, National Assembly members yi, ñoo amee business yi, ñooy doxal everything ci dëkk bi. Te ni ñuy doxalee suñ kër yi noonu la ñuy doxalee outside. Te dëkka should not be handled as a home. Suñ personal sentiments ak suñ yenn attitude yi dañ ko war a wecc pour dëkk bi dem kanam. There has to be a new Gambia. For a new Gambia to happen, there has to be a new me and a new you pour suñ dëkk mun a dem kanam. Olufemi is, Mr. Peters is under celebrated. Mr. Peters is under recognized. Mr. Peters has not been giving his befitting honorifics and appellations and what he deserves for the Gambia. And Gambia is about time that we start. George Christine réer na fi, ñu defal ko tribute, and we said this. Bajangom réer na fi, ñu defal ko tribute, and we said this. Alhaji Mansour Njie réer na, ñu defal ko Christi, ñu defal ko lifin, and we said this. Musa Ngum réer na fi, ñu defal ko tribute, and we said this. How long will we continue to say this and cry about how our people are not respected and not giving their befitting honorific and such appellations? Ma bàyyi la, Eva Sarr, ñu dugga ci. There's a second part to this that I will say. Su ko defee ñu xuus ci security concern bi. Ma bàyyi la rek nga dugga ci Femi Peters, Eva.
Waa Juuf rek, xanaa di ko naxarlu comme ni ko ñëpp naxarloo, because ñu bari naxarlu nañ ko. Maanaam buñ ne percentage is 100, about 75% naxarlu nañ ko. Lanaa tax ba tey mu ngi saaf ay li nga xamante ne maanaam muy réewam, comme li nga wax la tamit, you just put yourself in his shoes, comme li nga wax la, because yaa ngi yëngatu te kenn ëllëgi Yàlla, Yàlla kenn xamu ko. You could be somebody tomorrow koo xamante ne maanaam foofu nga nekk te li nga gis right now dalul xel, te maanaam du yoon. Waroon nañ ko may at least Li nga xamante ni maanaam mooy state burial, su ko defee ñu def ko because of doon serve government bi ba pare mu demoon kaso nag mu métti fu ñoo teg maanaam ñoom Solo Sandeng, the heroes. Femi also is a hero, is a hero despite na xëy na bakkanam ñaakut si, waaye he is also a hero. War nañ ko mën a jox li nga xamante ne maanaam mooy state burial. Ñu war a may nit ñi sax like a day off wala flag bi sax ñu wàccee ko, ñoo xam ne Gambia am na seen benn doom bu jooy. Te lii c'est problème, Pa Ousmane, ñun fonkuñ suñ doomi réew yi. Loolu mooy problème. Moo tax rek ñu ne udee bi ni mu la gisee la laa owee. Waaye bu fekkoon ne tey xëj na beneen réew seen doom jooy na, Gambien si sax nañ ko njëkkee ci ñoom, buñ dem sax si kaw, Pa Ousmane, nga gis ñuy change seen profile picture si. You know, France bu mu xappu ne fii nga gis ñuy change seen, despite ne man nag xawma Femi Peters that much and then I wasn't following him, waaye itam njëkkee ko sax si man, Pa Ousmane, we are not doing much as citizen. Bala ñoo dem egg ci kaw sax si government bi, ñun suñ jëmi boppa sax, su fekkoon ne tey Yàlla traité ko toj wut, bugguma oo seen tur bala ñu ñoo suu rajo bi, yooyu laay bañ. Tey kenn ci ñoom génnoon na aduna, nga gis Gambien ni on social media naka la ñoo change seen picture si. Just xool ko tey, combat moo jógee am léegi nii, Pa Ousmane, Modou Lo. Gambie dañ am full badge boo xam ne dafa génn Gambie dem Sénégal pour support Modou Lo. Waxuñ ne dafa aay de, ayut, obviously seeni mbur la, war ngeen ko mun a supporter, waaye tamit Olof Njaay ba tey ci moom mu ne bala ngaa laax jaay, laaxal naan. Bu laax bu desee, boo laaxee ba naan, bu desee rek séentul feneen nga dem jaayee ko. Waaye nag yow laaxaloo naan, njaboot bi di jooy, xiif di leen rey, nga téye sa leket di wër di jaay, bu boobaa rek yebal dina gaaw a duga. Noonu la ko Olof Njaay daxiñee. Kon Pa Ousmane, nañ defaraat toogaay bi ci ñëpp nag, ci citizen si first before ñuy éeg. Gis nga garab reen bi bu dëgërul dafay gaaw a daanu. Foundation bi is not strong and it's high time ñu defar foundation bi. Te gars yi ñu ngi ñëw gradually because gis nañ ki nga xamante ni tamit mooy Big Faa génn na, kaas na droit am, despite mu ngi fa woon, mu ngi doon wax, wax na li ko métti ci Africell, waaye gis nañ mu am that courage, gis nañ mu am that fit pour génn si, pour mun a wax. Te éegoon na fa. Next time mun a ñoo wax ne waa du ñëw, su paree dafa dem wàcce ñu, but still foo ko téye Big Faa foofu la, fii lañ la respecté. It's high time ñun ñu mu am ñoo xamante ne maanaam dañoo set barriers, Pa Ousmane. Te foog naa ne ñun Gambien si, we need to start setting that barriers. Su ko defee rek government bi dinañ leen criticize nag because it's their, si ñoom la bokkoon, rawatina si parti yi nga xamante ne wax nga ne si la bokkoon. So definitely gars yi waroon nañ ko mun a bàyyi xel, Pa Ousmane, because tey Yàlla traité ko, su fekkoon ne ñoom ñu toog ñooñu kenn ci ñoom deyoon na, dinañ bugga ñu jox leen li nga xamante ne mooy state burial. So li nga xamante ne nag ñoom buggoon nañ ko, waroon nañ koo jox ñi nga xam ne ñooy doomi Gambien yi, te Yàlla teel leen a jël. Time la rek, aso bi la, lii la, naka la, nata la, ku nekk mooy sotti, Pa Ousmane dee ku nata mooy sotti la, ku nekk ku mutle rek di nga sotti. Man daal dama ko tuddee susu buy dem raam.
Jërëjëf. Waa kàddu rafet na. Ni ko Pame ñenta de waxee rek, yaaka ñaama, yaatuwa ñaama, yaafuwa ñaama. Yéen a ngi dégg Lu Tax Gambia Du Dem Show jógee ci Gambian Talents Radio. Eva Sarr ak Pa Ousmane nekkal leen ci gannaaw microphone bi. The media, the attention, creating documentaries following the proceedings of Femi Peters' burial, jox ko that national attention. My focus is not only going to the government, but the Gambia as a whole. Dooree ko si ñun the media, dem down to the citizens, dem down to mbokki Femi ak everybody else. This should have been nationalized for him to be recognized. Comme ni nga ko waxee, ñu wàccee flag bi, war a def kilifa yi ci war a teew teew, ñu def ba mu baax pour moom, for what he has done for the country. His legacy should stay. Moom ak ñi nga xam ne ñoo jiitu pour xeexal Gambia yépp, their legacy should stay. Ñoom ñi nga xam ne ñoo liggéeyal Gambia, seen legacy dafa war a stay. How does it stay? By them being talked about, by streets and monuments being named after them, by them being recognized. Ñu jël ay place yoo xam ne am nañ some influence ci place yooyu, fu mel ni Haddington gim dëkkoon, fu mel ni am Westfield gi nga xam ne fa lañ leen arresté woon, ak yeneen place yi. Ñoom ak ñi nga xam ne def nañ li ñoo def, ñu mun a jël benn si place yi designate ko. War a am ay books yoo xam ne bind nañ ko, war a def ay taarix yoo xam ne def nañ ko si ñoom, gestu seen life, kisi kisi ko, lijjanti ko, binda li nga xam ne moom lañ def, document li nga xam ne moom lañ def ci vidéo, si audio ak si texte, nga xam ne xale yuy ñëw, ñun suñ fi nekkatut, loolu mun a am. Suñ maas gi, where do we come in as media institutions, as a media house, is by documenting these things. Unfortunately, we don't have the resources to do it. In as much as we want to participate and get into certain things, we cannot.
Where does the citizen come in? By supporting institutions like ours and others so that ñu dem document ñii li nga xam ne moom lañ def. Bu yàggul rek, Eva Sarr, dama am pour contact last week bi njabooti Mama Tamba Jammeh nga xam ne dégg nañ lépp lum def ci Gambia, because I am so dear and passionate about producing a documentary about Mama Tamba Jammeh from Iliasa ak lim defar réew mi. With the concept I have, with the ideas I have, dama am pour jokku njabootam pour wax leen ko, seet naka lañ mën a jàppale wante ak ñoom. And they promised to get back to man so that we can discuss this further to do something for Mama Tamba Jammeh. Nga am ñoom Femi Peters, am ñoom Solo Sandeng, am ñeneen ñi nga xam ne jiitu nañ ci réew mi, ñoom Sheriff Mustapha Diba, muy suñ politicians si, ñoom Sir Farimang Singhateh, you name it, ñoom Edward Francis Small, and all the great people of the Gambia, great men and women of the Gambia who have done so much for the country. Yes, we've had the likes of Alhaji Mansour Njie, who stayed to narrate these stories. Ba ñoom ñu far génna, ñoom Paset Camara, ñu toog narrate these stories, ba ñoom ñu far jiitu. Now we have the likes of the Aziz Wilane, the Ibrahima Jawos, the Pa Ousmane Diouf ak ñeneen ak ñeneen ñuy war a mun a toog ak jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ñu dar, ñuy war a mun a toog narrate these stories. Dafa soxla gestu so that we can bring out authentic information and we challenge the public to actually support our cause so that we'll be able to do these things. Su loolu weesoo, since security bi mooy suñ main topic today, Tijan Masani Ceesay will be coming next as soon as we are done. As far as ñi are concerned, April of 2016 dañ leen jàppa, the UDP executive, the entire UDP executive and leadership. April 16, yóbbu leen, incarcerate leen, detain leen and tried them. They were eventually jailed for 3 years. Thanks to the coalition, thanks to the Gambian people, thanks to the IEC, thanks to the Gambian security, thanks to our politicians, thanks to the international community. Yàlla boole xoli ñépp pare pour Yaya Jammeh génn Gambia. And after it happened, yes, they were able to take charge. Adama Barrow win. Ñu osa ko bem toog ci palace bi. Mu def several months, almost a year, before mu mun a move into the State House. Those UDP executives ñi jàppoon, ñu génnee leen rek, you see each and every one of them, and this is a fact. This is nothing against anybody, no personal sentiments or feeling. It is a fact. When we saw those videos the day that these people were released from jail, when we saw the pictures when they were released from jail, you saw the way they look, and the way they look now is very different, and this is a non-fact. This is a non-fact. Ñu xam ne ñi am na luñ daj. Li tax may wax li nag mooy it's a long time, almost one year or over a year kon depuis biñ leen bàyyee ak tey. Boobu ak léegi, Eva Sarr, ñiñ jàppoon tëj leen bañ génna, Eva Sarr, three of them ñoo réer nii. Three of them ñoo réer.
May ma ci kan ak kan?
Femi is the third person. Maa ngi bindoon turi, but unfortunately because of time bi I don't have it, but I will pull it pour next week ñu gën see waxtaan, because pour nga wax ko it's important to bring the names. But Femi is the third person ku ci réer. I wrote it down, but because of the technical issues we have and stuff, I'm not able to, and I don't want to misinform anybody. But it's a non-fact, evident that three people have died si ñi nga xam ne Yaya Jammeh def leen jàppoon si UDP leadership bi ak ñi jàppoon noonu ba bàyyi leen. There's a cause of concern. Honorable Ousainou Darboe, ñoom Amadou Sané ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi leen jàppoon yëpp, ñoom Mr Dibak ñi jàppoon yëpp, they need to go check themselves out. Liñ daj foofu bari na, génn nañ and they are very busy with the workload that is on them. Liggéey bi nga xam ne jox nañ leen ko. Lii nag nga wax ko, gaay ne dafa sensitive, ñoom ñoo sañ, ñoom ñooy wax lépp, ñoom ñoo xam lépp. It is a fact. They need to go check themselves out. Amuñ dara luñ fi daw bay fakastal. They have done so much for the country is the reality.
The UDP leadership has done so much for the country. Def nañ lu bari, amuñ dara lu ñoo njëkkalante fii pour jël position wala pour def yenn, wala suñ jëlee position yi tamit, let their health be important to them. Ñu ngee daw nag. Ku mel ni Femi, his position was not very hectic or tedious. Ñu bari si ñoom ñoo xam ne seen daw bariwul. Soo noppale ko gi nga tooy ak yenn lifin yi fee, yaa ngi busy, yaa ngi daw. Li ma la wax ni dama ko xam. Soo demee Banjul ba ñëw, wala ma dem yenn place yi, yenn events yoo xam ne maa ngi ko cover ni am Eva, lu mel ni July 4th rek laa la wax de, nga xam ne da nga dem 3 days, 4 days, 5 days, yaa ngi busy di raj raj di raj raj di daw, doo ko dee yëg. Li ma wax xam nga ko, danga dee liggéey ci loolu. Waaye soo demee ba dal si nga commencé di ko feel. Ku mel ni Femi, his position was not as hectic, so yu bari dina commencé di feeñ si moom. This is not easy to say. Gars yi duñ ko bugg a dégg, but it's the hardcore fact. They need to go check themselves out. They need to take time off. Dara du leen raw. Honorable Ousainou Darboe, Amadou Sanneh, and all the people that are actually currently active, very active in government, who have very major roles, who are playing an important role, and their job is so hectic and tedious. Maa ngi leen a challenge ngeen take off from work and go check yourselves out thoroughly. Thoroughly. This is from a concerned citizen. This is somebody that knows that the job that you do for the country is immense, is important, and should be taken into consideration without fear or favor, without looking at how it is being seen, without disrespecting you. I kindly appeal to you guys to reconsider or to consider what I am saying or what we are saying. It's important. They have gone through a lot. Te Yàlla def na nag ñooñu yëpp kenn du si xale de. Few years ago, when we saw Amadou Sanneh, finance minister, on the TV, bés buñ ko doon dóor ba Amadou Sanneh munta nokki sax, ni mu doon acté, we all saw that. If you look at him now, you will see difference. Waaye mu ngi busy di dem back and forth. His ministry is so active. There is so much on his plate to take care of. Ousainou Darboe, foreign affairs, the same thing. Mu boole kook UDP engagement si, mu ngi si rally, mu ngi si set up the UDP international body from Gambia to UK to America to, I mean, Europe. He is busy, but his health is very important. Their health is very important. And I thought I should add this to it. And it's very important. And I don't say it out of fear. I don't say it out of favor. I don't say it out of ill will. And it could be seen anyhow. But it's a genuine concern and a genuine feedback. And I wish it is considered, because what they do for the country is important and they need to get on this. Eva Sarr.
Waaw Diouf, li nga wax, li nga seetlu moom nga wax. Gannaaw amuñ time rek ñu dugg ci li nga xamante ne mooy suñu topic bi. Waaye bala ñoo dem, Diouf, dafa amoon loo xam ne tamit xewoon na fi, te gannaaw lu tax Gambia du dem la, dañ ko just based on politics. Ñu bëgg cee waxtaan tuuti bala ñoo dugg ci li nga xamante ne mooy sécurité. Man ma laaj la rek sa gis-gis naka la ci toll, because comme li nga wax la, critics is good te dina leen dimbale. Yow wax nga leen lii du leen neex nag, du neex a dégga, waaye loolu mooy dëgg bi. Am nañ time of work, nañ dem. Suñu amee time of work, dañ dee mën a dem check up. Comme li nga wax la, am nañ international connections yi, comme Lawyer Darboe mu ngi woon America, mu ngi doon def tooyam, so waroon na moo mun a jël break pour dem seet yaramam bi, because prison si niñ ko wanee woon, Pa Ousmane, nekkoon na loo xamante ne maanaam jéggi na dayoo ba jaaxal askan bi. So dina doon baax ñoom tamit, comme li nga wax la, dara du leen ndaw, ñu dem rek nemee ko seen ay yaram, seen wér gu yaram. Ndég ñu ne wér amul njëkk, loo ko jëndee rek jar na ko. Waroon nañoo dem nemee ko seen ay wér gu yaram. Kenn xamul nag, because xam nga luy suñ problème Africa, Pa Ousmane, ñun Femi Peters waroon nañoo mun a xam sax what is the cause of his death, because he's not just a simple person like just Eva. Waaw, su fekkoon fii la, waaw, su fekkoon fii la, si America bi ak si Europe bi, dañ ko find out, because he is a state person, so dañ ko find out, public figure la, seet lan mooy the cause of the death. Yàlla nag mooy rey. Te Pa Ousmane, gis nga nit ñi saka ñun Gambia sa lay wax, gëm nañ Yàlla waaye óoluwuñ ko bu baax itam torop. Ñu jéggal ma ci kàddu bi, gëm nañ ko waaye óoluwuñ ko torop. Waaye cause of death waroon nañ ko investigate, waroon nañoo seet. Xëy na ni kon loolu dina dimbale pour ñu mun a xam sax ndax during his time in prison, lekka yu mu doon lekka, ndax state bu mu nekkoon la yëpp, ndi kon dinañ ko doon mun a xam. Su ko defee nag, ñi nga xamante ne maanaam ñoo nekk ñoom Lawyer Darboe ak ñi nga xam ne nii nga leen ñoom Sanneh, dinañ doon mun a jël precaution. Africa, they are not good at taking precaution. Ñoom dañ dee xaar ba affaire si hit leen, te si la dee nekk loo xamante ne daf leen dee sonal bu baax a baax. Soo gisee nag ñii ñu am expert ak yooyu, they prepare themselves. Pa Ousmane, ñun dee sax Dee prepare ourselves. Tubaab, they prepare themselves to death. Def nañ seen insurance, set nañ everything, seen coffin bi, day bi lu ñoo wax ak seen famille yëpp wax nañ ko. Waaye ñun dee du ñoo prepare sax, su ñëwee rek fekk nag hit na la, bett na ñu ngi ci war a sonal nga sonal leen ci. So ñun Africa, ñun am nañ that problème. Waaye si boobu lay ñëwatee ci Africa that problème. Ñu dégg tam Donald Trump wax li nga xam ne maanaam wax na ko mooy Africa is shithole. Pa Ousmane, suñ si waxutee dafa mel ni ki ñun we are a bit biased, because tamit wax dëgg ne Yàlla war na moo nekk loo xam ne war nañ ko waxtaane, ndek ñun Gambia Talents, comme li ñu wax la, we are not here to babysit anybody. And di kon ñun suñ plateforme, comme lu Halifa Sallah wala grow na, we don't need, ñun duñ dee patronize people to grow. You know, we believe in ourselves, and then we believe ne the truth shall make us free one day, because suñu nit patronize ñu dem ak yow rek, dafa am loo xamante ne ñu ngi ko use lu nga xam ne suñ it's out of our professionalism, te loolu mayit ñu ko. Xam nga, you are doing yours, yaa ngi am sa métier, yaa ngi am sa job. Likewise, man maa ngi am suma métier, maa ngi am suma job. So who cares next? So if they don't feed us, we are feeding ourselves. You know, dina neex nag ñu jàppale la sa doomi réew, waaye tamit ñun Gambia lañ fi toogal te Gambia lañ gis, flag bearer lañ, Pa Ousmane. So definitely, waaye loolu tamit yaa ngi America, suñ si waxut tey Angleterre tey dara su xapu noonu fii dama ko génne indi ko ñu càmbar ko. So yow ma laaj rek ci gàttal, suñ jógee ci moom, Hamat Bah defoon na disaster boo xam ne dañ gis ñaari two leaders yoo xamante ne si week in week out dañ def comments yi nga xamante ne maanaam waruñ séntu wuñu woon kon ci ñoom. Ñu njëkkee ko ci Donald Trump, buñ fa jógee ñu dem ci Hamat Bah mi nga xamante ne maanaam defoon na interview, body language am bi yëpp dinañ ci ñëw, Pa Ousmane, because I am an expert in that area, to be honest. Body language, facial expression, movements, expert la on that angle. So ñu gis rek Donald Trump li nga xam ne wax na ko. Yow ma laaj la sa own take, naka nga ko gisee as a leader, because America, Pa Ousmane, aduna bi dañ leen dee yaakaar a lot ci everything, because America ñoo dee take the lead, loolu la Yàlla dogal. America ñoom ñoo dee jël di lead, ñeneen ñi follow, loolu la Yàlla dogal. America ñoom ñoo dee jël lead. Gis nañ Obama joxe na li nga xam ne mooy speech, astafurlaay, Michelle Obama joxe na speech, Obama génne na T-shirt sa bay wone ñu téye ko, ñu ngi circulate on social media, because pour won la ne they are not even happy, because dem na ba attack Africans ba gars yi génn wone seen boppa, ñu bari naxarlu ko, ñu bari, you know, stress on it. Waaye suñ leaders yi, they are not doing anything, waxuñ si dara, kaasuñ ko, naxariwut leen. Waaw, ma laaj la yow sa take rek, su ko defee ñu ñëw dugga ci Hamat Bah, den ñu ñëw dugga ci li nga xam ne mooy security concerns, Pa Ousmane, because suñ ko rombee rek dafa mel ni ki comme luñ dee wax gars yi la, ñu ngi ko sweep underneath the carpet, and it's not right. We don't need to be biased.
Not necessarily, comme li ñoo wax rek, starting with even suñ dëkka si boppam, yu bari xew na si diggante bi biñ amee show ak léegi, it became stale news ba tax am waxuñ ci. Waaye Donald Trump Waaw, because amuñ woon show pour wax ko time bi mu xewee moo tax, but then we have written and talked about it through the platform, discuss suñ ko.
Ba pare amuñ jot tamit.
But yes, soo demee si platform bi, binda nañ ci, I mean, ñeneen binda nañ ci, and we shared those comments and everything. Ba bu Absa bi nga xam ne sax it stands out a lot, muy Absa Samba and the piece that she wrote. So affaire Donald Trump, he's disappointed a lot of people. He's failing America and Americans. He's failing the world because America is the superpower of the world. A leader danga am ni nga mel, dafa am li nga wax. Du ne lu la neex waxee, du ne lu la neex wax, fu la neex waxee ak nu la ko neexee, because of the impact that it can have on you. Mu ngi make so many wrong decisions lately yoo xam ne it is not strategic, not for America and not for the world, pour àdduna bi am jàmma. For example, nim declare Israel, Jerusalem, the living of Israel, the capital of Israel. That was a very bad and wrong move, which is condemned by, I mean, almost all his allies. All his allies. Kenn jàppale wu ko ci lu dul ñim favor directly rek, muy ñoom Jews yi. Everybody else is against it. Ba si Pope bi si boppam, Pope Francis dafa condemn loolu. Muslim leaders yi, Hindu leaders yi, yeneen religious sects yi yëpp, because xam nañ diggante boobu, diggante Israel ak Palestine, nim dédicaté. So nit danga mun dara rek, am doole pour def dara rek, tax nga def ko, ne kon àdduna bi jeex na.
Bu yàgg.
Mu ngi preach hatred, mu ngi preach otherwise. Ooye Africa loolu, I don't want to even go back to it because it's very disrespectful. It's very disrespectful. It's not expected of him as a leader. Te foog naa ne suñ dëkka anyway, maam du foog sax, seetaan naa si news bi, am Foreign Affairs Minister Lawyer Darboe bind na pour condemn loolu, actually, for him calling Africa the name that he called Africa. Lawyer Darboe bind na pour join aduna bi, am yeneen countries from around the world to actually condemn him for calling Africa that.
Waaye comme liñ wax rek, it comes back to us believing in ourselves. Are we really what he called us? Are we really what he called us?
Waa Juuf, foofu laa bëggoon a ñëw, because on the other note, he's a leader. He's a leader, absolutely. Warutoon a alter such words because comme li nga wax la, America in being America, moom mu nekk a leader, foog naa moom am na bigger fish to catch than even trying to, am na lu ko doy daal ci asetam pour ooye ko. Waaye foogloo tam Africans yi, foogloo tam Africans yi, foogloo tam Donald Trump nu mu nekk di gisee Africans yi ñu ñëw behave tam, foogloo ne loolu tam push na ko pour mu alter loolu? It's not correct. Waru koo wax, waru koo wax.
Li nga wax ne African leaders yi defuñ loolu, point of correction, a lot of African leaders, especially Macky Sall, has actually made headline in the US by actually condemning him and talking to him, but Donald Trump si boppam tontu ko. So African leaders yi have actually done stuff.
That's a good, that's a great
On the other hand, we look at that. Xam nga wax naa ñun suñ dëkka, our president did his through the minister. Macky Sall also did his. Ba Donald Trump am pour tontu ko. And Macky Sall made international news, made headline news in the US that day that he wrote to Donald Trump. Fàttali ko ne moom si boppam jógewut America, ay parents am jógewuñ fi. Dafa war a fàttaliku démba, wax ko naka la leader war a waxee. Ak yeneen African countries, like I said, almost every African country has condemned that. And they asked him to apologize. And the Gambia government equally asked him to apologize, actually, to Africans. So he's very unpresidential with some of the things that he is doing, especially the way he talks and comports himself.
Absolutely.
Americans seen bopp.
Comportment is not right.
Loolu la rek. Li Olof Njaay di wax ne ku yar sa kuy balaa daan kenn daan la, Americans yi ñoo ko yar, ñoom ñoo ko jël fal ko, and this is what democracy brings. Dina tax ba ngeen jox ku nekk any Tom, Dick and Harry the opportunity to become a leader wala to occupy a certain space or position boo xam ne on a normal day boromam waroon nañ koo seetaat, because li moo def doesn't represent America and doesn't represent the world interest to a great extent. Eva, time bi mu ngi ñoo jàmbu. I guess you should get on the security concern. Yeneen yëpp we can always bring it since it is still news.
Absolutely. Waaye fi ñoo di ñu fi may tuuti rek, Hamat Bah tamit gis nañ ko mu wax loo xamante ni Pa Ousmane nekkutoon wax bi nga xamante ne Hamat Bah ñu ñëw ci moom, moom Gambia du dem lañ wax, waxuñ America du dem. Donald Trump moom ay kaasam naan nañ ko bu yàgga ñun toog. Donald Trump moom man ma ko dee xool rek rek moom ma dee jàpp, du ma ko dee mun a xam sax naka laa ko dee define. Man su ma xoolee Donald Trump, because time bu mu am, man su ma cukuru time bu ma am nii pour ma toog sax on Facebook too much mënuma ko sax, moom all the time nga spend time am on Twitter. Waaye it's good, time am la, dafa am time. Waaye ñu ñëw ci Hamat Bah, Pa Ousmane. Pa Ousmane, ñu gis Hamat Bah, body language am, Hamat Bah, dama fogoon ndax Hamat Bah dafa naan energy drink, ndax Hamat ndax coke la naan, because Hamat Bah nu mu doon whine like a 5-year-old baby, 5-year-old boy. Suma doom bi bu mu amee 5 noonu la daan behave, di jump fii mel ni, you know, sorry to use the mel ni, I don't wanna rude, I don't wanna use that word because lu ma ko bëgg a wax dafa sound so rude and then I shouldn't be rude. Suma role made ma pour ma rude. Waaye I was shocked. Wax yu ma wax nag am na sense bu baax suñ ko dégloo, waaye comportement ni Hamat Bah is not intact. Diouf, naka nga gisee Hamat Bah comportement am bi ne ministre ba pare? Buñ fàtte ne wool bi ñu ñoo seetaan dafa bari. Démb am na benn janxa bu def a very very nice video, xëy na xew-xewi jamono dinaa ko indi play ko, analyse ko, because laal na fa Hamat Bah sax indirectly. Man gis naa ne laal na fa Hamat Bah indirectly, because leader, comme li nga wax, da nga war a am some comportment, Pa Ousmane.
Waaw, du ne ñëpp a mun na nekk leader, Eva. Ba pare.
Waaw, waaye Diouf nag, bàyyi ma, ñëpp mënuñoo nekk leader nag. Kon ñu leen a fal tam, ñu war a xam ñan ñoo leen war a mun a fal.
Li ma wax, waaw, li ma wax mooy am na yenn lii soo fa tolloo da ngaa bàyyi yu bari.
Exactly, waaw. Foofu ànd naa fa yow.
Ñun ñëpp, even suñ nekkut leader sax, just because of the status ak ni ñu society di seetee, am na yu bari that we don't do. Man personally, am na yu bari yoo xam ne duma koy def, dama oytu bu baax because of the expectation, because of your position in society, because of the fact that you are a role model. People that look up to you are so many. Ñoo xam ne soo leen ne jump, ñu ne la how high. For that reason, Eva, one should be able to check their comportment, their demeanor, their body language, and everything it is. So nim acte si interview Kerr Fatou bi, maa ngi jël video si di ko dugal. I refuse to even mention anything about that. I just brought the issues that he talked about. But a lot of people actually seem to be focusing on his comportment and his body language, which is very obvious, which is very visible. It is very unprofessional. And he needs to work on improving on that.
If you watch that whole interview, he wouldn't let them finish. Even when they start their questions, before they finish the question, mu jël kàddu gi seen loxo. He should have been able to wait until he's given the parole. He had some great ideas and great things that he has for the country. He has some great steps yoo xam ne mu ngi ko jël pour yóbbu dëkk bi kanam. Yim wax yu bari tegu na.
Am na sens.
Am na ñam, am na sens, but the comportment would overshadow it, will overrule it, will take people to actually not take him very serious
of him.
So dafa war a bàyyi xelam ci ni moo waxee, dafa war a bàyyi xelam ci ni moo comporté boppam. Nit loo pour yuuxu, pour pass sa point bi across, Eva, comme li ma wax.
Comme loo dee wax la rek all the time, if you can kill with sugar, why use a poison?
Sugar, why use poison?
Absolutely.
Lu tax mu am xadar di fiti fiti, di yuuxu, di yëngal yaram? Ah, ñang waay, ñang ñang feewuloo.
De toogal nag, bu ko fi aat, bu ko fi aat, waxtu amul de, jàppale ñu rek de, bu ko fi créer sa yaram bi yëpp théâtre la nag. Yow yaa kitaabu moom laa bëgg a gis ngeen tasee def Amat Ba yaa kitaabu rek laa bëgg a man épisode boobu dina ma neex lool.
Amat Ba doon atte, like seriously, def yëf yi xuloo, yuuxu si kaw. Why should we be angry? Def naa li ma gis Banjul episode, benn si episode si I talk about how we are angry as Gambians. Hamat Bah's comportment in that interview is a clear manifestation of the average Gambian. Comme li ma wax rek, ci kër yi lañ jógee de. Eva, démba si guddi I shared benn video ak yow and we were laughing over it. Muy kooku di wax ne police bi daf ko doon bugga li xaw ma naka Jóob daf ko doon bugga arrest rek for toxtaay. Emut si saaga kooku rek ndey, saaga kooku, saaga ki ko wat si ngenteem bi, saaga ñi indi toogu yi si ngenteem bi.
Loolu war na ko doon siyaasa, mu ngi doon circulate on social media, on WhatsApp a lot, jot naa ko.
Waaw.
Waaye comme rek gannaaw waxtu amul.
Ak yooyu noonu yëpp, it is very unprofessional. Dañ mer generally Gambians, nañ leen wàññi xadar gi, ñu dal, ñu bàyyi mer, ñu bàyyi mer, yóbbuwut ñu kanam.
Waaye foog naa ne foofu suñ rôle la ñun as the media houses yëpp pour ñu war a mën a calm people. Waaye tam Pa Ousmane, dinañ ci ñëw ci kanam tuuti, dinañ ci ñëw ci kanam, dinañ ko indi, dinaa la wax ban vidéo boobu su excès rek suñ topic yi, lack of security bi indi Gambia, then dinañ ci wax ci boobu noonu tamit. Comme mer bi nga wax ne du ñu yóbbu fenn. Yow comme yi nga la dama ko dee toog la, if you can kill with sugar, why use a poison? Jëlal sukur bi nga jaxase ko ba mu neex nga rey boromam koo bëgg a rey, kenn du ko xam. Waaye nag boo jëlee poison rek ñu xam fi nga jëm. Amat Ba, li nga wax Pa Ousmane, lu ma cee doole rek mooy li nga dooleel li nga wax. Amat Ba na njëkk a seetlu ay doomam, na njëkk a jox cër ay doomam, mu jox def leen ne ñooñu ay naw leen na jabaram itam wala jabaram na ko bàyyi xel bu baax, because dee boobu sa papa toog Pa Ousmane, nit ñi di seetaan télé, because ñëpp dafa dem round whether Kër Fatou la, am na ñeneen ñu ko interview, he was doing the same. It's not just Kër Fatou. We are not giving credit to Kër Fatou. We are here for all the Gambians. Su Kër Fatou defee lu baax dañ ko indi. If Hadi Conte did something good, dañ ko indi. In a little while Fatoumata Koka did a coverage, we're gonna bring it in. Ñun we don't loolu, we don't, ñun loolu Gambia Talents, ñun loolu sonal ñu giving credit to some people. If they do it right, we're gonna say it. Yes, Diouf, waaye Amat Ba body language am na xool ay njabootam, du xale. Amat Ba mag la, he's the grown up man, for God's sake. Ñaareel dafa am jabar. Gis nga nit ki respect yaa ko mën a jox sa boppa, nit ñi delloo la ko. Comme li nga wax la, wax buy nangu nag noppa buy dégg moo koo jël, waaye wax bu dut nangu noppa bu dut wax buy nangu ci yaram la muy dooree. Pa Ousmane, tey Adama Barrow coow bu ñu wax ne yëpp du dee wax, du dee wax, waaye ki wan a bi body language am is intact, doo am dara loo ko wax. How is Amat Ba different from Yaya Jammeh's body language? Amat Ba moom mu ngi nekk place boo xamante fu mu nekk ga aduna ñoo nekk di seetaan Pa Ousmane Diouf, aduna ñoo nekk di gaay bàyyi Gambia xel. Kenn du mun a def li nga xam ne Amat Ba def na ko. Waaye man li ma wax rek moom balaa outside bi sax moom na njëkk a xool njabootam ci biir këram bi, ay do ñoo xam ne nijaay la ci ñoom, famille am rek number one. Su xoolee mu xam ne moom kilifa la te dafa am voice këram te dafa am voice ci dëkk bi, mu bugga nit ñi respect ko rek, dina xam nu moo toogee. Juuf, mbir mi du xadar, mbir mi du ne toogalee nii dafalee nii defa. Amat Ba was just playing drama there, théâtre la doon wax, théâtre kese la fa doon def.
Eva,
nangu kaddu bi, waaw, nangu kaddu bi si ñoom Njaay Njaay ak Fatou yëpp, loolu is okay because with journalists di nga push and pull, because that's journalist. Adama Ba mu ngi ko, Adama Barrow sax mu ngi ko fee wax, journalist yi yéen xamuñ nuñ leen a def. This is just bit because dañoo try pour génne words out of your mouth. Yow nag yaay mun a xam ni nga ñëwee, ni nga toogee, which is fine. Waaye yuuxu bi, xadar bi da Amat Ba was just like somebody who's in a lost zoo. But waaw, someone in a lost zoo foofu la nekkoon, ba pare nit ñaa ngi laa seetaan, yow yaa ngi nekk a tourist minister. How is Amat Ba different from Trump? Bala ñoo wax njëkk a wax Trump, ñun we have a Trump in the Gambia, Pa Ousmane. Bala ñoo lijjanti Donald Trump, Comme li ma la wax ne bala ngaa laax jaay laaxal naan, bala ñoo laax muy jaay ci biti, nañ laax defar suñu réew mi. Dañ ko bëgg a defar fu mu nekk. We want new Gambia, we want new positive. Hamat Bah, this is not the first time. The other time boo xam ne mu ngi doon meet journalist itam, this is what he was doing. Keroog bu mu doon mayee xaalisam bi, mu ngi wax di def ne maa tey. For what reason? Ñun ñoo leen fa teg. Ñu, we are the one paying them, and if we are not happy with them, mun na ñoo dem ñu occupy Westfield, because we don't want someone representing us like that. Mun na ñoo dem ñu dem occupy beach bi, you know. Waaw, ñu dem occupy beach bi, because
Loolu laa doon bëgg a wax rek, ma jël the opportunity, affaire security bi ñoo wax ni he has actually cleared the air on that, because génnoon na fi coow ne dafa lock bom sa si up bi ko gaay di interview di ko laaj loolu, wax na ne he still stands by loolu, and he gave some very genuine reasons as to lu tax mu wax loolu noonu.
Am na fa point, man déglu naa ko ba mu jeex tak, déglu ko.
Was considered a sex destination si lim wax ne tourist yu bari yi doon ñëw ci réew mi, soo waxee they were hesitant. Maire yeeg paa yu màggee di nga xam ne lax nañ, amatul dara lu leen njëriñ rek, ñoo ñëw bugg a ñëw Gambia. Suñ ñëwee kotta si suñ booy yu ndaw yeeg suñ jànxa yu ndaw yi pour yóbbu ñooñu, pour ñooñu nekk seen sex slave. Mu talk about ñi nga xam ne ñu ngi amee ay massage parlors ci boori beach bi, nga xam ne ay sex am sexual activities dañ faa def. Da ngaa ñëw, tubaab bi dugga am fekk yenn jànxa foofu noonu, nga dugga si biir foofu am ak ñoom sex gi naat ne loolu tax ba ñu bari bugguñoo ñëw ak seen doom yi foofu, bugguñoo ñëw. Families were not coming to the Gambia, only few people ñoo doon ñëw, based on a research he did. So am na every living pour mun a wax ak bomsters yi ñu seet
Waaye on the other note, sex bu nga wax noonu dem na oo turi benn dëkk bu loolu ñooñu noonu tey su fekkoon nañ occupy Facebook comme ñun nuñ ko defee grève bu ñu attaqué, ñëpp jóg def ko debate. It's not fair on those name bu mu choose noonu pour ne ku bëgg a loolu nga dem si dëkk bi nii. Bëgguma oo turi dëkk bi, moom moo ko wax. You don't do that, Pa Ousmane, that's absolutely wrong. Warut a waxee noonu as a leader. Ba pare ñii dafa mel ni sax dañ leen war a toog ñu utal leen lecturers koo xam ne dafa leen lecture su ñoo génna. Pa Ousmane, fii sooy génna bii ne public figure dafa am, dangaa dem like that coach, danga am coach, coach bi moo laa coach, yaa ngee dem ni nga waxee, ni nga defee. Waaye Hamat Bah was just out of control and not even waxuma sax si biti, waaye na ko dooree si boppam, si famille, mu xam ne ay jaribaatam ñu ngi koo seetaan, jabaram mu ngi koo seetaan, doomam yi ñu ngi koo seetaan. Te disrespect dafa gaaw, te xale yi léegi ñi dis ñi amul yar dafa bari, Pa Ousmane. So moom pour mu mun a jox boppam respect, ñi respect ko, mu am a voice in the Gambia, mooy comportement am mu defaraat ko bu baax a baax. Ba pare tam it's not right nga choose benn particular dëkka nga ne ku bugg a sex ngeen dem dëkka bi. It's very wrong. Ñun I was really, really, really disappointed. Man Hamat Bah, respect bu ma amoon pour moom dafa drop to zero, dafa drop to zero, because nit fulla ak fayda yaa koo may sa bopp, Pa Ousmane.
Read some of the comments that are
Waaw, su ko defee rek ñu ñëw close Diouf, ñu ñëw dugg si sécurité bi. Waxtu bi dem na bu baax a baax.
Sadiqulay mu ngi follow, mu ne Gambia du dem if the mindset is not update, if the mind is not update. Moom loolu la wax, comme ni mu ko defee saa su nekk, mu ne dañ need brain update. Bambalay Bambalay mu ne tell me about it, bro. Sadiqulay mu ne this is the way he has been since pa he is ever like this. Mu ne noonu la musa mel waaye
so Hamat Bah nekkaatut si, he's not a big man anymore. Nekkaatut a big man. He's a grown up man.
Yes, even if you know him like that, nga meloon dara loolu nga def mooy li ma wax rek. Ñu bari si ñun am na yu ñoo wecci si suñ life based on our personality, based on our where we are and what we are doing.
Tell me about it, Diouf. Tell me about
it. Yooyu war a mun a def, waaye danga koo bàyyi because of loolu. Hamat Bah is ever like this, guys. This is the way he talks. Loolu la Sadiqulay wax. Justin Timba mu ne quite different with my hero. Moom Yaya Jammeh mooy hero. Jarama Ba mu ne if it was Barrow, I would have fired him. Ibrahima Gassama mu ne Eva and Pa, that's how he normally speaks. Please understand the Gambian talents. Please, mu ne ñu understand. Noonu la Hamat Bah di waxee. He is a leader and should be able to comport himself differently.
No, loolu duñ ko mën a understand. Dafa war a change, dafa war a change as a leader. Comme Trump niñ ko waxee nii.
Yes. We are going to
excuse. It's not an excuse. Or mu abal ñu suñ ministry post bi. Let him go and be an entertainer. Su nekkee entertainer, that's how, loolu du suñ business. He's now representing you and me outside, and then kuy seetaan Gambia dafa ne this is the Gambian minister. Mu ngi laa represent, mu ngi maa represent, mu ñoo misrepresent ñun the Gambians.
Yes, certain positions come with certain responsibilities.
Absolutely, yes.
Ko jël responsibility bi should be to learn to comport himself. He is very vocal. He is very confident.
Absolutely, absolutely, yes.
Ku am ñam la, ku mun a wax la.
Ba pare dafa am fit.
Yes. He has charisma. Su waxee rek di nga mun a understand li moo wax. He broke down a lot of things, even compared to bi ñoo interview Uncle Die Jao, for example. Die couldn't say anything about what the government did. The only thing he could say mooy ne freedom Ba journalist yi di ko laaj ne ko whole one year bi ko BBC di interview Focus on Africa on the one year of the thing. Suñ seetee ñu compare leen and contrast. And DA is supposed to be the tourism, the minister of information. Moom mooy the spokesperson of the government. But DA couldn't even express himself to say the stuff that actually the government is doing or has done for the whole one year. And when you listen to Hamat Bah, he has broken these things down. But his body
Xam na ministre bu baax a baax a baax, because wax yu mu doon wax, Pa Ousmane, soo ko dégloo ba pare, Gambien yi tam may ko chance, because body language am bi distract na leen, distract boo xamante ni mënuñoo jox interview bi time.
Yes. And that is exactly the point. Moo tax mu war a change body language am. He can
Because wax yi mu fa wax, comme yi nga wala am na ñam trop, waaye nit ñi mënuñ koo déglu. Ba pare xam na ministre bu baax a baax a baax. I was quite surprised because Hamat Bah ñu ngi ko foogoon koo xam ne he is xam na lu moo def, ba pare xam na ministre bi bu baax, because comme li nga wax, am na yenn ministre yoo xam ne li Hamat Bah wax mënuñ koo wax mu ñoom, because xamuñ seen ministre bu baax. Ñu njëkkee ko sax si Adama Barrow, bu mu ñëwee first talk in office, he was lost. Waaw, with Hamat Bah he wasn't lost. He wasn't lost at all, because man déglu naa wax bi ba mu jeex, read naa ko, xam naa man his body language didn't affect me, waaye rek dama ne rek misrepresent nañu, because as a leader am na comportment yoo war a am.
And he said something important, that he's been reaching out to people regardless of what they say to him, whether they are critical or whatsoever. Now, dafa reach out to people if he thinks that you have something to offer to the country, to the Gambia, to be able to take care of, I mean, business under the tourism ministry, which is very good. Now, we put personal sentiments aside. It is very important and very good. I mean, like I said, they will get to know and hear about some of the new projects. I have a project that is very similar to some of the things that he said, that eventually we will have to work with them on tourism related stuff. I mean, from Gambian Talents, and we will reach out to him. But loolu du tax ma toog fii nii di xalaat ne ok, dañ ko war a babysit wala dañ ko war a wax wala ñàkk a wax la. Déedéet. He is a minister. He is somebody that is paid by the Gambian people, and he needs to be able to comport himself right. Internationally, he cannot go and be talking like that. Su fekkee ne su demee BBC ñu interview ko noonu laa waxee, mu dem Al Jazeera ñu interview ko noonu laa waxee, mu dem feneen ak feneen, he is not gonna be taken seriously.
Absolutely.
Some of his comportment is very arrogant.
Loolu taxu tamit sax ñuy wax Africa like a shithole, because ñoom ñu mel noonu tax ne ñu ñoo saaga sax.
Ñu ko bàyyi xel, ndax su fekkee ne tamit am na at any point he happens to have international, I mean, media coverage and he comports himself right, kon su boobaa dinañ ne Gambian media bi la yëpp. So nañ bàyyi xel loolu, we will watch and see. Su dee Gambian si laa waxee noonu, su génnee si biti act differently, then kon Gambian si la yëpp, and loolu tamit is a problem. Su fekkee ne nag this is how he talks everywhere, booboo gën a worse moom. He just needs to change and change forthwith. Eva Sarr, ñu dugg ci ndey mbila gi rek, ñu jële quick break, suñ paree ñu dugg ci ndey mbila gi. Yéen a ngi déglu di seetaan Gambian Talents Promotion, I mean, Lu Tax Gambia Du Dem Show. Eva Sarr ak Pa Ousmane nekkal leen ci gannaaw microphone bi. 678-608-3322 if you are in the US, 678-608-3322 mooy di number to dial. If you are in Sweden, 0855926651, 0855926651. If you are in the UK, 0161 818 7077, 0161 818 7077. Lu Tax Gambia Du Dem Show ànd ak Eva Sarr ak Pa Ousmane Diouf. We will be right back. Don't go anywhere. This is how we do it.
Lu tax Gambia moom du dem? Oh, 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 Pa Ous ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia moom du dem? Oh, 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 Pa ak Eva Sarr ñoo koy def. Gambian Talents Radio.
Gambian Talents Radio. Lu tax Gambia du dem?
Ñu ngi leen ay béggee di leen dalal ci Lu Tax Gambia Du Dem Show. Pa Ousmane Diouf ak Eva Sarr nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Ni lañ koy defee saa su nekk. This show is live, 678-608-3322 if you are in the US, 678-608-3322 if you are in Sweden, 0855926651, 0855926651. If you are in the UK, 0161 818 7077, 0161 818 7077, or you can contact us through Viber or WhatsApp for 0 +1 404 593 6215, +1 404 593 6215, wala ngeen jokko ñu si Skype, Gambian Talents Radio. Pa Ousmane Diouf ak Iba Sarr nekkal leen ci gannaaw microphone bi. This is how we do it. Ñu dugg ci ndey mbilla gi, daj dëpp gi, lépp fépp gi, ñëpp képp gi, muy lan? Di security concerns in the Gambia lately. Of course, dégg ngeen, gis ngeen fa am li nga xam ne moo nekk di xew suñ dëkk gannaaw bi nga xamee ne 2016 presidential election bi happen na in December, ba nga xam ne kii di former president Yaya Jammeh kat joxe na nguur gi am around this time last year is when Adama Barrow was officially sworn in. He was still in Dakar, hanging in there. Around this time, la swear in on Fatoumata Tambajang as the vice president for the first time, and then coow li ne kursi loolu ñu am pour revoke ko. Waa ECOMOG ki nag time bi, ECOMIG time bi lañ dugg ci biir dëkk bi, and they were there, occupy dëkk bi, occupy the Gambia, and of course were keeping things safe and sound. There were a lot of uncertainties still. People were coming back to the country because of what? They had some security fears. Because of what? They had some security concerns. Because of what? They were thinking ne kat Gambia guerre dina fa am, xeex dina fa am, wala fitna dina jóg ci réew mi. Thanks to God, thanks to our religious leaders, thanks to our politicians, thanks to our security officials, thanks to the IEC, and thanks to all the entire Gambian people who came together, both home and abroad, to actually make this happen. Boobu ak léegi nag, a lot has happened ci biir réew mi. ECOMIG are in the country to do what they do. The threats from the former regime, supposed threats, security-wise, political-wise, were taken off their shoulders. Doore ko si police IGP bi was taken off. His responsibility was taken away. Dem to the army CDS, Ousman Badjie, moom tamit, his position was taken away, and a lot of key government officials, rawatina the security heads. Ñu génne leen, replace leen. Still having ECOMIG in the country, ñuy gérer di doxal yu bari, ñu ne réew mi is secured. ECOMIG ñu ngi fa di jàppale Gambian security forces yi, di leen train, di transition pour nga xam ne eventually dinañ génn. Ma ne ñi yaakaaroon ne they were am security threat si biir réew mi, ñu jàppaleen, ñenn ñi ñu dismiss leen. Ma ne ñu dismiss leen. Some of the people ñoo xam ne actually have even participated in other national concerns, comme the December 30th, some of them were reinstated into the military, while those that were perceived to be threats based on evidence or otherwise were actually dismissed from their positions. Iba, réew mi di dox di dem, ñuy gis yi xew. Issue happen in Kanilai, coow li ne kur. Then Interior Minister Mai Fatty addressed the situation and talked about it. Maak yow ñu def the program that if anybody doesn't respect the law, they will be consumed by the law. Pa Mai Fatty, which of course is a truth, is the truth, because luwaay Gambia moo taxaw and is supreme, should be respected by everybody, regardless of who they are, their religious tribe, their religion, tribe, race or whatsoever. Ñu gis li xew Kanilai, ñu jógee fa gis li xewoon Busumbala, ñu jógee fa gis yeneen concerns yi nga xam ne am nañ from Occupy Westfield to APRC seen first rally bi nga xam ne def nañ ko, 50,000 people rally bi, ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi xew ci réew mi, with people coming out to express their voices. In addition to that, ordinary citizens and in their homes, people are getting robbed. Ku mel ni Jibu Bala Gaye, suñ musicien bi, ñaf nañ ko mbéj ci bij bi ba miir.
Diouf, toogal nag, toogal, dégg nga.
I'm serious.
Waaye noo ko waxee.
Nguur gi jos toogee ees rek ji ñaf nañ ko mbéj ci bij bi, boromam ran away. So people actually have the guts, have the determination, the zeal, the endurance, the perseverance, and the audacity to take the law into their hands anytime. Te dara du ci génn.
Some perpetrators of some heinous crimes have gotten away with them. Man suma own family tëdd nañ ba guddi, am ku ñëw, ñu ngi tëdd si lal bi nii, mu am weñ xotti palanteer bi, waa goos bi am lum weñ gum dugal di xëcca mobile bi. Iba imagine nit ku tëdd si lalam, like seriously, nga amee sa weñ xëcca xotti waa goos bi, amee weñ bi di xëcca mobile bi di ko xëccoog moom, kooku dem ba eewu sax gis na yaa ngi jël mobile bi ngay xëcca still.
Waaw.
Like seriously, seriously, we have seen these things continue to happen. 2 months ago, we saw the woman that was killed and dumped at Manjai Kunda. 2 weeks ago, we've had a show here and interviewed Fabakary Tombong Jatta of the APRC. And he narrated their experience at Mankamankunda and at Busumbala and Brikama. Ñu dégg yeneen national security concerns yi.
BBC correspondent bi déggal ko.
Wow. Some of which, of course, Omar Wali had confirmed to us. Ne he had intelligence, which he has submitted to the police chief, to the police PR. Ak gis nga fi mu indee ak li nga xam ne moom lañ ci def. Ñu jógee foofu barki Dembo Njaay, less than a week ago, we've had this woman that was tied at a salon that she works at in Kololi at the Taban. Mu very unfortunate. Kooku dem ba dee. We've had eyewitnesses when Fatmata Rahma Kuka interviewed them. Li nga xam ne moom la gaa yi wax ne ñoom moom lañ gis, moom lañ witness, ak jigéen ji nga xam ne moo jël motoom dem police, bi mu demee di oo police yi, li ko gaa yi doon wax ak biñ ñëwee niñ handle scene bi ak situation bi. Great security concern. Until this minute, the person died, has been buried. We haven't had much. We had technical issues. Duma booda sax pour contact Mr. Kujabi tey to find out.
It's late, 11:39.
Yes, am where they stand with loolu, waaye dinañ ci gën a waxtaan pour xam whether they were able to find and identify the perpetrator of the crime. Loolu jeex. This week, security concerns ba tey, which is a major one for that matter. Ñu ne ñoom Umpa Mendy ak Ansumana Tamba ak am APRC, some of them ñi nga xam ne ñoo àndoon ak am former president Yaya Jammeh to Equatorial Guinea were able to come back to the country, wàcc ci airport bi, nekk seen olala, jël seeni matuwaay, jël seeni jumtuwaay ak lépp luñ am, dugg ak moom ci biir dëkk bi ba dallu, ñu door leen a mun a dem arrest and took them for questioning.
Aji.
And we had Masane Kinte talking as if this is normal. Not saying if those people had brought anything that was a security concern, ñooñu escape na ñoo loolu. Ndax do those people have loyals at the airport still, ñoo xam ne ñoo leen help, ñoo leen smuggle bañ génn ci dëkk bi? The country is not safe, is the bottom line. That is a big security lapse. Anybody could have come from anywhere else. He might think, okay, few hours later lañ leen jàppa, few hours later lañ leen dem arrest. But the fact ne ñooñu land nañ ci airport bi, what are the people paid to do that job doing? Ñi nga xam ne ñooy seet flight yi, ñi nga xam ne ñooy lii, because képp ku dugga in any flight in any country, balaa flight bi di egsi, balaa flight bi di jóg, am nañ turi ñi nekk ci flight boobu yépp, am nañ information boobu. Like really, these are the concerns that we have today. This is what we are going to talk about today.
And we will play some of these interviews for you guys to hear. Eva Sarr, ma bàyyi la while I queued some of those things yi nga xam ne am dégg nañ ko wala gis nañ ko. Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem soo jógee ci Gambian Talents Radio. Eva Sarr ak Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Don't go anywhere. Eva, ma bàyyi la.
Waa Diouf, comme ni nga wax rek, ñëpp a tiit, waaye ci kanam tuuti rek xam naa dinañ ko gën a yaatal pour waxtaane li nga xamante ne maanaam evidence yi ñu play ko fa muy vidéo. Waaye nag loolu tam indi na am na lum jur, because xëy na tamit push na moo tax amee Bojang Sissoho arrange pour Adama Barrow war a mun a meet journalist yi, because he's been very mute. Gis nañ di Busumbala Mankamakunda issue, mu ngi ci toog nangu cee wax, waaye bii xam naa ne is something that needs talking that particular moment, moo tax mu génn mu boole ko yëpp mu ñëw face journalist yi pour mu wax. Is there amoon na Q&A, there is a lot of interviews, am na one to one interviews with so many media houses, so duñ mën a play yëpp, waxtu bi duñu ko may, but I think people, if they haven't seen it, mën nañoo dem YouTube, everything is there, because it's a credit to station yi nga xamante ne am na ko ak ñoom, maanaam journalist yi yooyu tamit nga xam ne Pa Ousmane musuñ koo am. Yooyu yëpp tamit, ñooñu tamit bëgg nañu jël credit for that, pour dem ne man maa interview Adama Barrow, and then comme waxoon nga fi archive, loolu yëpp na ko gaay document denc ko bu baax a baax a baax. Waaye fena rek Pa Ousmane, yaa bu fi wax ci gannaaw earlier on, the media do focus a lot on that, muy compare and contrast. Indi na lu bari loo xamante ne maanaam people are comparing his government and the ex and Jammeh's government bi nga xamante ne Yaya Jammeh government am dem na benn nit ñi sax ñu ngi wax ne ndax duñ indi référendum pour Yaya Jammeh ñëw. So Adama Barrow kon loolu war na moo nekk luy tey xel because security concern. Pa Ousmane, Gambia nekk na dëkk boo xamante ne woon wax dëgg neex Yàlla ku dee ak sa bàmmeel Yaya Jammeh te bu mu doon dem, if you can play that audio lifin video boobu noonu, people bi dañ dee teel a fàtte comme loo dee wax la lu mu ko njëkk lu mu ko doon wax yépp waxut ko dara de, waaye Yaya Jammeh do know ne there is a problem in the Gambia. Xëy na xam na ko waaye kenn xamu ko woon, kenn gisu ko woon. Mu ne ko no matter what, do not compromise with the security of the country. That should be the key. And if you need my help, Yaya dem na ba wax ko loolu noonu kon, which means that there was a problem and which means that moom government am defuñ taxaw seetlu ci loolu noonu. Waaw, waaye duñ ko yaatal rek, waaye nag na ci bàyyi xel because Adama Barrow du mun a nekk in State House di nelaw ba yaacaa yumbe, family am nekk America in a safer place, and then the common Gambian people ñu war a seen life nekk at risk, and then dara du si génn. That's not that's we don't have time for that. Am na benn jaaxa bu def video wax ko, amuñ time pour loolu. We're not gonna say we're gonna give him more time. We are running out of time and we are running out of patience, honestly, because ñun bëgguñ président boo xamante ne dangaa noppi, bëgguñ loolu. We want a quiet president, but dafa am issues yoo xamante ne Pa Ousmane, when it needs looking at into, you have to face it and look into it. Moo xam ndax Ami Bojang is behind it, ne ko bul génn Gambie ne dañ bari wax lii torop torop torop, because Adama Barrow si benn si waxam wax na something like that. Adama Barrow si Q&A answer yi wax na ko, wax na something like that. Ndax fi nga ko dooree oo la ñu may la rek nga wane ko.
Let's try to search the place. Who was here at the time?
I think her and the other lady.
You were here, and you saw the lady.
Oh, you was here too.
You also need to.
Okay.
Maybe I told you.
Maa ngi jégalu right now di fag ne mënuma wax lu bare bari. Li happen mooy dafa am benn jànxa bu nga xam ne dañ ñëw fekk ko si biir fii nii, si biir salon fii la dee liggéey actually. Fekk ñu ngi tànka ñu ne Tànka yi.
Hello.
Dafa mel ne dañ am koola.
Kola, foog nga xaar please, ñu ngi play audio bi, foog nga xaar please.
Right.
Ok.
Lifin bàyyi ko ci biir, so léegi rush nañ ko hospital, xamuñ ndax mu ngi dunda ndax dundaagu bu bugguma see dugga that much because man loolu mënuma wax lu nga xam ne gisuma ko. Waaye right now she's in critical conditions as far as I know. Last time lu ma dégga mu ngi si critical conditions si biir salon bi la nit ñëw, kenn mu gisuñ witness bi. Ñi gis nañ benn góor bu fa dugga rek si biir salon bi, gis nañ ne after ñi ñoon gis nañ ne dañ taka jànxa bi. Ah, this is terrible. I don't even know what to say. Anyway, there are some witnesses here ñoo xam ne dinaa wax ak ñoom, ñoom dinañ explain. Like this lady here, moom fekkee na lu bari. Xaaral, na nga def?
Maa ngi fi.
Baalal ma de, xam nga laaj naa la aar yaroon nga ne yow fekkee nga gis nga li doon di xew. So mun ngaa explain al gaa ñi ne ban moo xew tuuti?
Waaw, kii fan si suba si xale bu jigéen bi ñëw na, dafa ñëw jël caabi bi sama kër la koy bàyyi. Ñëw na jël si caabi bi sama kër, ñëw ubbi salon bi.
Léegi ci ginnaaw loolu gisaat naa ko bi muy ubbi ci salon bi nag, mu ngi àndoon ak benn xale bu góor, xale bu góor bu xaw a am yaram nii, mu ngi am ubbi ànd ak kooku noonu. Ñëw na mu ubbi salon.
Yow soo gisee xale bu góor bi di ko xàmmee?
Dinaa ko xàmmee.
Waaw.
Su ma ko gisee dinaa ko xàmmee. Léegi mu ubbi salon bi, nekk naa kooku ci biir, waaye man bàyyiwuma xelaat leneen lu ci des. Léegi après ci ginnaaw loolu gisaat naa xale bu jigéen bi génn dem na jëndi mburu, mu ñëwaat dugaat ci biir.
Kon maanaam xale bu jigéen bi xam na xale bu góor bi ko def lii.
Xam na xale bu góor bi.
Waaw, ok.
Ndax moom nekkoon na moom ci biir. Ci ginnaaw loolu nag après ci lañ gis am na benn xafkaas bu nekk ci kaw fii nii, kooku yaayam ne ko na ñëw lettu ci. Léegi bu muy ñëw di lettu si fii la ñëw fekk ndaw si ñu ngi ko takk. Si la dawee nag dem wax yaayam ne moom fekk na jigéen bi ñu ngi ko takk ci biir fii. Léegi yaayam wàcc si daw ñëw xool kooku tam fekk ñu ngi ko takk. Si la woowee suñu liggéeykat yi nekk fii nii, xale yi saami. Léegi kooku tamit bi ñu ñëwee mu gis na ko, ñu bëgg a dawaat, ñu ne ko dee dimbaleel kii kay. Si la jëlaatee ciseau dagg buum pour ñun su ko daggee dina mun a noyyi.
Waaw.
Ci biir loolu nag gis xamuñu daal, xamuñu ñun nee nañ dee na, dee na, ñun loolu lañ wax. Mais man xale bu jigéen bi daal xam naa ko. Borom salon bi woo na ma sax ci ay boori wan, borom salon bi woo na ma ne ma mu ngi woo si jànqam bi ba sonn, mais jànqam bi jëlul téléphone am, moom xamul li xew. Ma ne ko ah, ñëw na jël si caabi bi sama loxo, mu ngi si biir salon bi nag. Waaye ci ginnaaw loolu nag ci lañ ñëwee ñu fekk ne mu ngi ci biir fii nii. Léegi ndax dee na wala deewul, ci loolu lañ nekk fu mu toll.
Yéen biñ ko tekkee, kooku mu waxul la ndax mun naa wax ndax mun ta laajuñ ko dara?
Non, mënul wax dara, mënul yëngatuwul, def dara.
Mënul wax dara.
Bu ñu ko tekkee dafa tëddaat, dañ ko tëralaat, mu noyyiwul, yëngatuwul, deful dara, dafa tëddaat.
Waaye lu tax gars yi teelu ñoo oo police? Parce que bu ma ñëwee ñu ngeen ne police yi teeluñ fee egsi, dañ leen teelu ta oo ndax oo nañ leen ndax lan?
Dañoo affolé, dañoo tiit. Man sama téléphone dafa fay.
Waaw.
Famata laa woo, borom salon bi moom laa doon woo, ma woo ko ba sonn jëlul. Si laa woowee rakam bi ne ko na def ku takkut mu woo ko moom. Si la woowee jëkkëram, ma ne ko léegi Famata ndagam jëlul téléphone, na woo jëkkëram, jëkkër ci borom salon bi. Si la woowee jëkkër borom salon bi, après si lañ ko jotee, si jóge après si la ma woowee yaate ne ma xale bu jigéen jëkkëram mu ngi ñëw. Waaw, si la jëkkër ji ñëwee, waaye balaa moo ñëw léegi xale bu jigéen bi ki xale bu njëkk ñëw yaayam si la demee oo kooti police, ñoom ñoo ñëw jël si ko yóbbu ko. Ñu ne ñoom nag yóbbu nañ ko léegi nag ñun xamuñu ndax mu ngi dund wala mu ngi dee, ñun xamuñu, waaye gars yi daal yóbbu nañ ko.
Am na ku ma call wax nañu ne mu ngi Serekunda hospital, naa fa dem si kanam, waaye dama ne xaaral ma wax ak yéen ba pare ba xam lu leer bala maa continuer ba Serekunda police station, waaye wax nañ ma already ne mu ngi fa.
Waaw,
So te si condition bi mu demee eggee foofu baaxul, ndax mu ngi dunda na dee na ñu xamaguñ, waaye Yàlla rek a xam.
xamuñu. Waaw,
Waaw, ah yow loolu daal nga yow waa ji xam musuloo koo gis fii?
Musuma ko gis, waaye waa ji ñawkat la, ñawkat la.
Ñawkat la.
Mus naa koo dee gis, dama ko dee gis muy ci jaabante ci koñ bi fii, mais dëkkul ci koñ bi.
Waaw,
Waaye su ma ko gisee dinaa ko xamee dëkkul ci koñ bi, waaye dinay jaabante fi. Waaye ci salon bi fii ki fi liggéey ak moom du benn. Waaye am na maire bu nekk fii, nee na ci suba bi mu ñëwee fekk na ko mu ngi toog ci machine ñaw kay di ñaw. Ba mu laaj borom sa xale bu jigéen nekk ci salon, mu ne xanaa kii mooy ñaw fii? Kooku ne ko déedéet, kii ñawul fii, ñawul fii de. Waaye li ko fi indi nag kenn xamul lan la, ndax xale bu jigéen moo ko fi indi ne ko ñawal ma wala lan la, kenn xamul. Fu mu toll nii xale bu jigéen rek moo mun a wax nit ñi lu leer ci xale bu góor bi.
moo mun a wax.
Waaw,
Jërëjëf, dinaa jël sa numéro parce que xëy na dinañ gën a mun a waxtaan si lii.
waaw,
Daw na yaram lool parce que nekkul lu war a am. Li daw na yaram, kenn mënu ko expliquer sax, kenn mënu ko expliquer, daw na yaram.
torop torop.
Jërëjëf. Ah aha.
Ok, baax na.
Kon yéen a dégg Fatoumatta Rahma Koka, kooku mu jot a interview nga xam ne eye witness la.
As you can see, ana beneen janxa bi, am na keneen, ana janxi Freetonian bi sax
I'll play the other part rek fi nga xamee ne kooku la moo interview, muy ki nga xam ne moo fekkee yëf yi, ki nga xam ne moom moo dem oy police and stuff, and then we will do that analysis and move on.
ñu ko doon oo because moom wax na ne moom tamit witness la. Waaw, ok, xaaral, aha, balaa moo dem ma wax ak moom bu gaaw. Hi. Oh, sorry, you're talking on the phone. Hi.
Are you doing a video?
Yes, just the voice is fine.
Can you?
I can just tell me, explain to me what you witnessed.
I didn't actually, like, my daughter ran up to, I came to the, can you not do the, please?
Yes, okay, I'll move it. Okay, just say. Okay.
My daughter came to the salon to do her hair because I asked her to, and she went inside and she ran upstairs to me and said, "Mommy, and Auntie Fatu is laying there like a dead person."
Dead body, yes.
So I came down, I called the boys to come check, and they checked. She was tied up, the throat was tied, the hands and legs were tied. So I asked them to help me so we can get her to the police station, to the hospital. And they said we have to get the police involved first because of the condition she was in. And everyone was coming here, like looking at her, not doing anything. So I had to rush to the police station to get the police to come and help take care of her. So that's exactly what happened. And
And I heard you explain earlier on that when you came, nobody tried to even help.
nobody. Most people were just yeah, they were just making up stories.
They just came to see.
Some of them were saying she was there with a guy, and other one was saying, I called the owner of the salon, and she said, "Oh, it's nothing serious, it's epilepsy."
Salon.
And I said, "It's something very serious because she's been, yes."
Oh, they said it's epilepsy. But why would they tie her up?
But exactly, I said she's been tied up, and the husband was saying on the phone, Well, they shouldn't have tied her. She just needs medication. I said, you people should have been here because you're the only one that knows she's epilepsy. Other people wouldn't know.
So it's because of epilepsy. That's why maybe this guy tied her up or whatever. Is that what they're trying to explain?
It might be possible, but I don't think epilepsy should allow you to tie the person's neck.
But that shouldn't be the reason why. Yeah.
Like you tie the throat. The guy that even took out the rope from the throat had to cut it with a scissors because he couldn't do it with his bare hand.
Oh my God. Okay. And I noticed you were there too. I know all of you are upset. I'm really sorry about that. Yéen mi seetaan, maa ngi jégalu parce que mënuma wane kanami jigéen ji. Moom moo fi nekkoon the main witness. She's very upset right now. She cannot really, mënut a wax sax lépp lépp lépp, waaye lii lim ñu jot a wax lii rek la. Léegi dégg nañ lu ees ne kooku dafa amoon epilepsy. How are you? Can you tell us a little bit about what you saw earlier?
Basically, for me, it's
I'm not showing you.
I came to buy credit downstairs. I live very close by as well.
Yes.
So I saw her because she's my friend, and I came around and I was like, what's happening? So she was telling me there's a girl being tied up inside. I was like, why would the girl be tied up inside? So I confirmed from the other guy. The guy was like, okay. So I checked her. She was just laying there lifeless, you understand?
You saw her? Did you see her?
Yeah, I saw her. She was laying down.
Okay.
And the boy was trying to like check her pulse. I was like, listen, you guys should just chill and you guys should call the police and let them come around and check to know what's actually happening.
Police, yeah. Check in.
So I was like, did you meet her? Like, the guy was like, no, she was tied up and he had to like cut the clothes that she was being tied with.
Tied up with, yes.
Or like, you shouldn't have done that. But she was like, yeah, because nobody knew anything. They knew her. She works there.
Yeah.
You understand?
She does know her.
The first thing that will come to everybody's mind is trying to help her.
Help her.
You understand? So he did that to let her loose. You understand? And we went to the police. They called the police. They came around. They sent in two female police officers.
They're sending two female police officers, yes. Okay.
Yeah, I understand. And we to me, I don't even understand how would they send the two female police officers.
They were very reluctant at the police.
You understand? And I was trying to tell them, like, maybe you should get a doctor or something to come check her up. You understand?
Yes.
So they were just like, they wanted to take her along with them. And they took her, and that's it. We actually, what people were just saying, oh, people are saying stuff. Someone was like, she was with someone that they no, and nobody could identify who she was with.
Yeah.
So all we keep hearing were,
Who actually called the police?
I called my driver and I went to the police station with the driver. And then I told them, I was trying to explain to them that we need like emergency.
Emergency, yes.
And they were like, what happened? And blah, blah. I said, this is not the point. The point is somebody is dying. You could just come and then after you could investigate later.
We'll talk about this.
And they were giving me a little attitude, but it's okay. They have power.
But did they come? Did you come with them or you came with them?
I did. I eventually came with them. Yeah.
Okay. Yeah. So after, when the police came, what happened?
yeah, they came in two female police officers. They came, they looked at her. They didn't touch her, actually. They were just asking questions, what happened? You know, they were speaking Wolof, so I don't even understand what they were talking about.
Really know, yeah.
But I told them, like, they need to contain the environment because people were actually watching them. Because when they saw police officer, they were like trying to know what's happening, what's happening.
Just coming in.
I was like, you need to control the crowd. It's not good.
So they didn't make it a crime scene, stop people from coming in. So everybody was just.
They did.
No, they didn't. Everybody was just going in and out.
Everybody was just going inside.
And I was trying to tell them, like, don't do that.
Everybody was just going inside. It's so disrespectful. That's not how you treat somebody. If you're the first thing you do as a police officer is to try and control the people from not coming in, because everyone is going to make up their story. We were standing there and one lady was saying they just came and killed somebody. We don't even know at that time if she was dead.
Time, yes, there.
So if the reason why people go to the police is for them to come and act right, not to come and just act like all the other people standing here to get fake information.
That is where I will end it. You are listening to
Ba Ousmane, dama la ñaan rek si ending bi am na a little bit slight mistake bu fa Fatoumatta Kuka def, nga play ko because dinañ ko analyse te xamoon naa ne dinañ si doon ñëw, dinañ ci wax. Nga play ko to the end rek, dañ la ko ñaan ngir Yàlla pour nit ñi tamit gën koo bàyyi xel, because xëj na yow pick nga ko, ñeneen pick nañ ko tamit, ñu bàyyi ko xel rek, loo xam ne njëriñ la pour ñëpp, muy Fatoumatta, muy yow, muy man, képp ku ci mënti nekk rek. Suñ la soñu su dee di ñu ko mun a may ñu play ko to the end, please.
You really.
Ba pare nga may ñu ñu share ko as well.
And what do you think the police should have done differently? I know you explained over and over.
First of all, this is like, I don't know if it's a murder case, if it's because of the epilepsy, but I think they should have sent in male police officers, not female police officers. So I don't know. For me, I'm just angry and emotional because it's my daughter that saw her first.
And she's afraid.
Oh, you're hurting me. Yaa ma gaañ, defal naka. Defal naka. I am a journalist and I'm taking this. Man maa fi nekkoon before yow nga egg.
Jeex na, foofu la woon, Pa Ousmane.
Gisoo, ñëw ma seen boor sax. Maa ngi wax ñëw ma seen boor.
Ma bàyyi la rek nga développé.
How now these people are going? Da nga leen jël ndax?
Yéen a ngi déglu.
Loolu mi dama leen jël. Jëluma seen kanam yi, waaye jël naa li war a wax.
Abal ñu fii.
Waaw, ok. Mun nañ la ko abal.
Yéen a ngi déglu di seetaan Lu Tax Gambia Du Dem Show. Eva Sarr ak Pa Ousmane nekkal leen ci gannaaw microphone bi. We are talking about the security concerns in the country. This thing happened earlier this week.
Follow Sabar.
Kooku nga xam ne mooy Fatmata Rahma Koka moo nekkoon foofu pour cover lam loolu. And I think it is very important. We are talking about the security of the country here. We have heard what is being said. Somebody walked into a place, came out, walk out with somebody, walk in with somebody else, and the next minute, people that came in ñëw fekk ñu ngi takka boromam. Kenn munta explain. And until this minute, not much is known about it. Like I said, we would have called the police PR to have him on, but because we had a lot of technical issues, Mark Eva coming earlier, we couldn't do that. But dinañ ko call pour follow up to see how this case actually ended. Waaye yéen a ko gis, yéen a ko dégga, dégga li gaay wax foofu. Gambia and how we treat crime scenes, Eva. Ñu ngi amee caller on the line. Caller baa ngi on hold, ñu jël caller bi rek, suñ paree ñu continuer. Hello, caller.
Yeah, Pa.
Waaw, naka nga def?
Waaw, maa ngi fine, naka ngeen def?
Sant Yàlla ba mu bari.
Yaa ngi ma yàgga aji si kaw air bi nag.
Waaw, balal ma rek, bi nga dial dafa fekkoon ñu ngi dugal audio boobu ba pare and we had to finish it so that ñu continue, waaye ñu ngi laa dalal.
Waaw, jërëjëf. Bi nga wax yëpp, maa ngi bina full ñaari page laa bina.
Déet, xeju fi.
Questions, waaye dama xaju si, xam na.
Xeju si, Tidiane Cissé gi ñëw si kanam, gaaw rek tënka.
Waaw, well, dama first just wax on this last topic, mooy this video. Man ma foog ne xëy na, ok, kii lim def nii is very good, waaye soo bàyyee xel, yéen Gambia Talents, videos reckless MPs demee am accident, ngeen dem di ko wone, ñu leen against, ma nekk si Facebook di xeex, may ne, hey, lii is the right thing to do. Waaye fàttali Gambian si mu ñoo differentiate ku am the right of doing something and ku am the profession and registered to operate in that manner. Jànga bi lim def nii, soo bàyyee xel, it's a good job, but again, Kim's last interview wax na ne bu mu ko wone fisam bi wane na ko ba pare, waaye ku su déggee lu mu wax bi problème bi xewee, Gambian si dañ lay gaaw a define, come to conclusion rather than seek on help. Ñu bari ñu ngi dee te xëy na sax pa dañ heart failure bu xaar CPR la pour mu jógaat. You know, we always look for fault in somebody. Evidence been compromised in this video, plus kii nii bu interview first jigéen bi bu ko interviewé, kooku wax na ko, jox description of the guy. So these things, we all know, these things are kept private when investigations are pending. Waaw, waaye kii ros nag dem na fa ak téléphone am, am ko rek dem Facebook Live, wane ko si whole media, the whole world. You know, ku ñoo ut right now, xam ne description am. So fu nekk right now, kooku jiitu na police yi into an investigate, into an evidence bi nga xam ne dañ ko kept pending investigation ba after gaay wane. Loolu man foog naa ne xëy na war nañ see bàyyi xel, ndax again tamit this woman, is she registered and then ndax am na the right to operate these things in Gambia? Kenn xamut. So Gambia du dem, ku nekk dañ si am cër, du Adama Barrow rek, ñëpp la, man, yow, keneen ak ku nekk, right? But combination of these professions dafa tax Gambia becomes a big Gambia. But si yoon ak si professionally, nit ki loo bëgg a nekk ëllëg, da nga ko war a jàng démba, nga xam ne tey su jotee da nga cee nekk nga àndaa flow bi. Coming back to the issue of the security concern li nga wax noonu, Gambia temps yi bu ñu ko fi doon wax December, November, man mii am nañu ma attaque ne bàyyi yaaxa deri Gambia, léegi amul security concern, mu ngi safe. Iba wax na léegi ne Barrow bi moo jël yaaya daf ko dénku ne ko bàyyi xel si nangam ak nangam. Waaye fu ma again, fu ma njëkkee mooy police force bi, ndax are they putting them force in the Gambia or security forces? Are they being empowered? Are they being look at people who are in uniform to serve a purpose? Dëkk bu nekk in the whole world, you have patrol uniform policemen who do that at night time. Gambia ñi bi ñëwee, xëy na Yaya Jammeh lim amoon mooy these checkpoints ak patrols yi. The purpose and the intent and the ideology was good, but the practical aspect of it was bad. When this government came, what they should have done mooy repeal the format of those things that Jammeh did. Ne nañ change the outer layer, but mun naa am the inner layer, which is the idea is good. But coming to erase everything moo tax tey gaa land into where they land. Look at example Donald Trump and Obama. Bu mu buggee repeal Obamacare bi, lu ko ci fekka? America amuñu shutdown démba. Lu ko ci fekka? Nit lan ki fi nekkoon daf ko bañ ba nga xam ne lépp lu mu def lu baax daf ko bëgg a génne, indi bosam am crédit. Tey mu ngi ko liggéey. Government dafay continuous, mun la fay def lu kenn defut. It's not possible. Adama Barrow mun na fay claim victory bu Yaya Jammeh claimut. Te nañ bàyyi xel ne 22 years of Yaya Jammeh nekkul 22 days. Li ñuy war a land for is very wrong. CDS gis nañ mu taxaw di wax naan kii is not a threat in the Gambia. Léegi question mooy right now, ana Minister of Immigration, ana Director of Immigration? Laa tax tey take responsibility ñu resign? Because of two people came in. Secondly, lu gën a important, ban passport la gaa yi duggee Gambia?
Exactly.
Foog naa use of diplomatic passport dañ ko publish woon, ñu bari ñu waroon ko terminate. Ñii am sure loolu la gaa yi amoon, la tax terminate wuñ ko? Su fekkee lu gaa yi am seen passeport yi, la tax joxe wuñ ko? So there is somewhere with there is a black hole nekkuñ di ko wax ñoom government, because hey, ñii they might shoot themselves on the foot, because the problem is coming back to them as a government. Ne ñoom seen boppa, they are not very transparent and clear to the Gambia. Fii laay emagum, ma déglu what others cause will say, waaye it still baffles the people ne this ne so far so good. Ñi war a wax dana li garaawut te diga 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 man fana it's a serious issue. Who knows ndax yaaya muy Gambia we te mun naa dugal génnaat airport. Why are they making their center of attention to people like ñu ñuy dem yóbbu ay téléphone? Why can they look for people? Why can they do their job properly? Man tey jii, what the whole Gambia should call for mooy the resignation of the Minister of Interior and the Director of Immigration. Buñ blame airport security staff. They have a chain of command. From top it goes down.
Absolutely.
Xëy na gars yi sax mos nañ si bribe bi and they keep quiet.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sa kàddu rafet na, sa commentary bi am na solo. Dinañ play the audio in a little bit of the security muy ami CDS bi ak li nga xam ne moom la jot a wax. Su ko defee ñu analyze that part. Coming to the video that we just played, dégg nañ li nga xam ne moom lañ wax foofu, ñi nga xam ne wax nañ si. You made mention of the what you call it, Fatmata Rahma Kuka mi nga xam ne dafa cover loolu. Of course, by all indications, from what is being seen, for the longest, she has been in the media. Her passion is in the media. She has set up her own media firm, whether registered or not, we are not sure, but we see her operating under Elite Media and whatever the case is. Citizen journalists, dañ am lately, and it is something that is honestly accepted around the world. And a lot of information is taken away from citizen journalists. Lately, tax na ba journalists yi valuetuñ leen noonu, because any story bu happen, citizen journalists yi ñoo ko dee break mostly, and media institutions can rely on it and pick it up, and the citizen journalists for the most part don't even want anything from it besides just ne ok, génnee nañ ma place sangam, génnee nañ ma place sangam, wala ne ñoom ñoo ko njëkk a break the news. But whatever the case is, Fatmata and her elapses, if it is part of the security concerns, yes, we will read it. We will talk about it. But for the most part, am na information boo xam ne xam nañ ko tey ba ñun ñu mun see sukkandiku ak keneen ak keneen that we might never have known if she wasn't there. And the people there, would they have spoken again? Rawatina suñ demee ba jigéen ji dee. So to some extent, she's helping with the investigation, especially Gambia ak nu mel nga xam ne certain things might never have come out. But Eva, yaa ngi doon wax ne there is an elapse that you think should be talked about. If it is related to the security concerns, why not go ahead and share it, and then we analyze the video as a whole, and then we move on to the next part, since waxtu bi comme ni ma ko waxee, ñoom Tidiane are coming next. But yow, what is your take on that video?
Sama mënoon a indil vidéo bi rek nga ko scroll dina ma ne ju jërëjëf li nga wax, ñu ngi rafetlu suñ caller boobu nga xam ne dugg na fi, jaar na fi, indi na contribution am all the time. Moom nag expert am la wax because he was once a security guy here in the UK. So wax naa rek ni ku nekk tey man sama bëggoon a yóbbu si security bi wala yow Pa Ousmane nga wax ci dina war a jafe. Waaye nag comme li nga wax la, Ñu waxoon ko ba tey, ma indiwaat reference back, waxoon nañ ko ci gannaaw, xëy na dégguñu bu baax ne ñu ngi sukkandiku ci ñoom ñuy dem Banjul, rawatina ñoom ñi nga xamante ni maanaam ñoo dee gën a gaaw a def live coverage yi ni, because bul fàtte ne tamit ci gannaaw ma lu xapu noonu Busumbala, ki nga xam ne mooy, naka la tuddaati, Surahata Fati génn mu weddi li nga xam ne maanaam am na, ñu rafetlu koon Pa Ousmane fanaa that was 2 weeks bañ indi woon loolu coow bi. Tey tamit ki nga xamante ne ñooy def live the same as Surahata muy Fatoumatta Kuka, whoever else is there, mu jox ñu loo xam ne te man suma boppa xew-xewi jamono waxoon naa ko, ma ne ko ñoom ñu ngay dem te dinañ sukkandiku si seen ay vidéo pour mun a def suñu liggéey si ñun ñi nga xam ne demuñ Juuf. Waaw, kon loolu ñu ngi ko rafetlu bu baax a baax moom Fatimata li nga xam ne def na ko. Waaye tamit point of correction is there. This has nothing to do with myself and Fatoumata. So people listening, I know at this minute suma paree rek dinañ ko ne waa Eva Sarr lii léeg, I don't care. Comme li ñu wax la, man duma seetlu nit di dem di wax, man loolu booruma. Waaye li ñoo wax luñ gis la mooy gis nañ ko tamit ci Pa Ousmane Busumbala bi. Paper bu ma jot ci yow regarding the media houses in the Gambia, Elite Media is not there. Paper bu ma jot, Elite Media name is not there. So if Elite Media is not there, te moom loolu la moo represent, ñu ngi ko ñaan rek mu dem mu register. It's high time. As you said, passion la, and she's building it and she's doing well in it. Let her go and register her Elite Media, mu def lu moo def. Si li ma sukkandeku laa wax, nañ ma nit ñi déglu ak xel bu baax a baax a baax a baax, bañ maa jiital xool wala bañ a jiital other stuff. Comme li ñu wala ñun dañuy jël suñu sentiment tegee ko aside. Whatever issue we have with her doesn't make ne su dara happen duñ ko wax. No, kooku du Eva sax. Waaw, lu ñoo ñaan rek mooy bu fekkee register wut, Pa Ousmane na dem mu register, loolu na ko dimbale. Because bu Busumbala bi tamit, man bu ma ko seetaanee, I was concerned about her own safety. Ba pare na try tam su moo génna di dem def na ut like a private bodyguard. Da jamono jooju la Gambia si système boobu lañ tollu léegi. Na ut like a private bodyguard boo xamante ne moom safety, if anything goes wrong. Pa Ousmane, day in life one needs to, da nga war a calculate the P and the N. I always said this, da nga dee calculate the positive side and the negative. Xeer yaa ngi doon jamante si Busumbala bi, Fatoumatta Kuka xeer bi mënoon na koo laal, dafa am njaboot, mënoon nañ ko faa gaañ. She could have been a threat, kenn xamut, kenn mënoon nañ ko faa ut, samba boy yi mënoon nañ ko faa ut, te bu yàggut si mu ngi fekka mu ngi jógee ci coow, mënoon nañ ko faa ut. So private security would have helped her a lot. Dem na ba moom si boppam muy wax ne dafa fanaan Busumbala. Does it work for her to fanaan Busumbala? Is up to her. Xëy na su ay amee ay interview dina wax nit ñi lana tax mu fanaan Busumbala. Yes, as you said, citizen journalism am na, and this is what she loved doing and she's doing great in it. Waaye dafa am yenn yoo xam ne tamit suñ la contacté ne la something is happening here, dangaa jël measures, Pa Ousmane. When you get contacted, you take measures. Dangaa jël measures. Yes, call nañ ma, you do get calls, Pa Ousmane. Oo nañ ma fii dama war a dem cover ko, you take measures. Yes, comme li ñu wax la, because comme li nga wax la, Pa Ousmane, ànd naa ci yow 100%. Tey moom su fa nekkutoon ñun lii duñ ko doon xam. So for on that side, man suma own advice to her as a sister or as a, naka laa ko ooyee, as a team member, because she's my team member in the media, maa ngi ko wax ne ko mu gën a apply caution, ba pare mu gën a look after herself very well. Waaye on the other note tamit, fu ma waxee si Fatoumatta, su ma fa jeexalee den dinaa ñëw si security bi, Pa Ousmane, mooy she is a role model. Te always Fatoumatta daf ko dee bañ because man du ko mun a deny in my face. She can't deny it. We have that argument behind. She is a role model. People look up to her. Her tone, comme ni ñu doon wax si Hamat Bah, needs to die down a bit. Needs to die down a bit. Police bi ñëw, waaw, damaa cover li. This is not Fatoumatta. When you deal out with the public, dafa am loo xamante ne maanaam you have to deal it, Pa Ousmane. Barki démba dama dem xew, yaa ngi ko doon wax si ngénte bi. Pa Ousmane, dama dee watch suma surrounding. I am very observant. Ni maa waxee askan bi ma ngi ko bàyyi xel, because nekku ne ñëpp la dee bugga ñi maa wacci. Am na ñoo xam ne they want to put you in danger. Am na ñoo xam ne comme dañ la bugga jox tur boo xam ne moomuloo ko. So I was very, very, very much concerned, very, very much concerned. Maa ngi bàyyi xel. Soo ma nuyuwut, maa ngi forcé pour nuyu la, Pa Ousmane. Su ma tànka bi su la laalee accidentally te xawma ko sax, maa ngi ekkati di xool di bàyyi xel, naan la baalal ma aha de, teyuma ko, because a little thing can upset you. Nga ut ma ay xuloo, ñu video ñu live Eva Sarr la, I cannot get escape. So Fatoumata, you need to watch your tone of voice. It's not like what you are trying to show out there, being a media personnel. Nekkul mbiri jàmbaar o mbiri am fit wala mbiri ragal. As Pa Ousmane waxoon na ko, if you can kill with sugar, why use a poison? Your tone, you need to work on it, darling. This has nothing against you. Waaye nag sa xadar bi sa, you need to die down, because da nga sol mbuba boo xam ne moomuloo ko, da nga sol mbuba boo xam ne ematut la, da nga sol mbuba boo xam ne aduna fu mu nekk ni comme media bi. Te lii is the evidence, Pa Ousmane. It can be used in a court of law. Video bu mu def nii,
It's a very, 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 very strong evidence boo xam ne moom am na ko, police sax amanguñ ko, Pa Ousmane. Kon ñu génn ci Gami Fatoumatta Coker de boobu noonu jàll na, waaye let her do that. Ba pare beneen bi mooy gisoon nañ coowam tamit ci mbiri sëyam ak yëpp. It doesn't need to come up there on social media ba nga xamante ne, because you are trying, comme na ko waxee, you are a journalist.
Iva, nañ focus back.
Waaw, non, Pa Ousmane, may ma rek, xam naa ne you don't want to get into this. Please don't even, yow bul jox nit ñi room pour ñu jox Fatoumatta another debate. Dama la ko ñaan rek, please. Bul ko jox room, dama laa ñaan rek. It's gonna start on you first. I know you very well, yàgg nañoo liggéey. Bul may ñeneen ñi. Dañoo wax fii lu tax Gambia du dem lañ wax. Fatoumatta Coker, on this note, li ma gis lu tax Gambia du dem, loolu laay wax. Waaw, comme loolu laa la wax, ma draw ko foofu noonu, ñu jeexal fa. Suñ fa jógee, ñu ñëw comme vidéo bi ni ma ko gisee, police office jànxa bi, jigéen bi lu mu wax bàyyuñ ko xel. Gambien yi dañ dee tiba, Gambien yi dañ dee tiba ci kaw, Pa Ousmane. Yii yàgg na di am. Incident yi jamono Yaya Jammeh sax yàgg na di am. Lii has nothing to do with Adama Barrow's government. Billahi, su dëgga neexee Yàlla rek, has nothing to do with Adama Barrow's government. Yii jamono Yaya Jammeh, this is what is happening behind closed doors. Jigéen bi, ndax Gambien yi déglu nañ ko bu baax lu mu wax, Pa Ousmane, nga play ko, playaat ko, play ko, may leen ko. Mu ne gis, mu ne jox na jigéen bi caabi bi. Jox na ko caabi bi. Jànxa bi ibi na, gis na boy bi moo wax noonu, su fekkee ne kuñ accuse mu ngi dugg ak jànxa bi si biir ba moom mu génn, mu joxaat ko xaalis bi, mu dem jënda mbuuru. Pa Ousmane, there is a communication there pour mu wone ne lu mu wax nag at the end ànd naa see moom. Jigéen bi rek moo mënoon na wax góor bi lan la fa ak lan la fa doon def. Nobody knows, Pa Ousmane, ndax relationship ñoo doon dem on between them two, kenn xamul. Dama, this is just my analysis. Kenn xamul ndax kooku between a male and a female la, ndax dañ nekkoon something, because wax na ne demalante nañ. Pa Ousmane, koo mun a jox xaalis ba mu la dem jëndal mburu, am na a little bit of loo xam ne is going between you two. Ba mu ñëw toog, mu ne ko xay mooy ñaw fii. Gën ngeen jigéen bi lu mu wax, nañ déglu jigéen bi lu mu wax. Yaay ñaw fii, déedéet, ñawut fii, waaye mu ne xamee na boy bi si koñ bi, waaye dëkku fa. Jigéen bi lu mu wax, xamee na boy bi si koñ bi, waaye dëkkut fa. So foofu tamit nañ ko bàyyi xel bu baax. Lu happen in there, ñun xamuñ ko, moom xamuñ ko, waaye there is a little bit of like xamante bu am si diggante jànxa bu dee noonu muy Fatou Lum boobu noonu ak boy boobu na nga xam ne moom lañ wax ne accuse nañ ko moo ko takka. Ñu ñëw si security concern bi, Pa Ousmane, gannaaw moo ñu fi teg di security officers comme PRO bi, soo ko amee xëy na moom dina la wax naka la starté ak everything, bringing the witness, eyewitnesses together. Police officer yi si boppam, soo leen xoolee si vidéo bi, they are not armed. Police officer bu doon laajte noonu question bi, Pa Ousmane, soo ko gisee, they are not armed. Yaa ngee dem, jigéen bi, jàngi Freetonian boobu wax na ne call na leen. Yes, Freetonian bi maybe mu ngi upset because loolu fu nekk la fii, soo callee sax dañ la dee laaj the detail of it, lu happen, pour ñu mun a prepare seen boppa, pour ñu mun a xam yan la ñoo yóbbu ci ay bagage. Waaw, waaye our police officer themselves, xool ko si vidéo bi rek, Pa Ousmane, they are not prepared. Mu ngi laa woon ne he is not even prepared. Lum ñëw laajte rek mooy ba pare yaa ngi gis tam even that tone in our police officers, maanaam naka lañ ko dee waxee, naka la, am na language, am na benn lu gaay dee use si police force bi ak si security service yi. Caama nga baalal ma, dimbale ma. Maanaam ñoom dañoo wax yow nga follow, ñoom dañoo wax yow nga obey. Loolu laa fa gis.
Obey before you
Waaw, naka la fa?
Obey before you complain.
Exactly, obey ñoom seen, exactly, justement word boobu laa doon ut, Juuf, jërëjëf. Yaa ngi gis, waaw, yaa ngi gis ne moom lu mu ñëw rek, lu mu ñëw laajte fat fat, mu ngi ko def in a very, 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 very quick manner, mu ngi ko rush, which is not right. Ndax environment bi he wasn't comfortable, ndax Fatoumatta Coker mobile bu mu téye point ko on them wasn't comfortable, kenn xamut, ñoom rek a xam, which means that there is a problem in the security, a big problem. Te Adama Barrow si Q&A am bi address na ko ne yes, they admit na there is a problem. Adama Barrow did admit that there is a problem, admit na ko. So there is a problem. That problem, Kinte ak teamam bi ñoom ñoo war a def a very, very great homework. Team so happen ne team members yi ba pare, Pa Ousmane, it's high time ñu door di jàngal suñ security yi pour ñu war a mun a tukki di dem Gambia. Ñun suñ security dañ am benn place, traveling lu bari, Pa Ousmane, because jànxa bi lu mu wax, suñ sukkandiku ci moom, mu ne ñaari female police officers lañ senoon, waaye ñu ngi laa woon ne ñaari female police officers, can the female officers not do the job of a male officer? Foofu noonu ñu ngi leen a discriminate.
Waaw, I was feeling the same way bi mu waxee loolu.
Waaw, ñu ngi leen a discriminate because Gambia, Africa, comme yow léegi discriminate woon nga ma, nga ne ma soo nekkee army ndax dinañ la respect, because yaa ngi maa discriminate. Am na army yoo xam ne they are the same my size. That's gender discrimination. Yaa ngi maa discriminate.
Sa size bi laa la doon wax.
Waaw, xam nga suma ñaata size ñoo nekk si army bi fii te ñu respect leen, te su waxee nga def.
No, you are very right though.
Moom laa la wax, yow xëy na danga maa gis ni, waaye you have never seen me live appearance, Pa Ousmane Diouf.
You are very right.
Man suma xoolee suma seetu bi duma dee gis suma tuuti, waaye ba xëy na nit yi ñoo ko observe.
Waaw, waaye xam nga ñaata soldat ñoo nekk fii ñoo xam ne ñu ngi tuuti, te suñ ñëwee te yow Pa Ousmane, suñ la ne pull on, pull over, da nga pull over. Waaw, si west bi suñ la ne pull over, da nga pull over. Ndax du suñ security officer yi, nit ñi tamit nañ leen jox seen gëdda. And this I am gonna fight for them for the last dot. Nañ leen dee respect. Fatoumatta Coker tam, bu police officer bi doon wax, waroon na ko respect, because suy leen toog tey su ko police officer stop woon ne ko looy def ni, daf ko apply with respect. Nga nañ demalante respect ñun ñëpp. Dinañ gis nga nit ki ku nekk, Pa Ousmane, gis nga sa doom yu nekk si kër bi sax, soo leen respect gu, they wouldn't respect you. It's high time nag Masanneh Kinteh have a lot of work, te Pa Ousmane Cham lu mu wax ànd naa si, he needs to step down. For these people ñu war a jaar si airport bi, moom ak immigration officers, they need to resign. Gis nga, it's high time ñu door di forcer suñu leaders yi ñuy resign, then ñii duñ resign, because fii su doon west bi la, resign nañ. Pa Ousmane, it's not, duñ ko negotiate sax, dañoo bàyyi. You know, ndu kon resign nañ, dañoo bàyyi. Laam la laam meso bi is getting too much. Pa Sanneh Kinteh dafa waroon a resign bu ñuy crossé border bi. Immigration officer bi am na a question to answer. Waaye ñu ñëw si vidéo bi, jànxa bi lu moo wax noonu, gender discrimination is there. Waaye our securities are not, Pa Ousmane, suñ police yi amuñ kooku indiwul dara, indiwul et gisuma mu téye et gisuma sax mu sol loo xam ne dina protect face am bi in case there is like an assault going on, because you yii danga ko fa war a expect. Ba pare, comme lu Fatoumatta wax la, dëgg la, waroon nañ ko jël def ko a crime scene. Fatoumatta shouldn't even have access to get in. Te moom si bu mu doon def vidéo bi 1 to 4, which I did listen to, dégg naa ko fa. Moom si boppam waroon na am access, moom si boppam admit na ko, moom si boppam def na mistake, warutoon a dugga, warutoon a am admit, because journalist da nga am fa leen dee taxaw, Pa Ousmane, when these things happen. Su ko defee PRO bi moom moo waroon a génn def press pour mun a just stop li happening, people doing it live. Moom mooy génn mu def press coverage, mu dalal press bi, press bi dem pass ko people bi, general public bi. Lu nekk dafa am yoon, te suñ jëlee yoonam duñ wàcca yoon, Pa Ousmane Diouf.
Jërëjëf.
Waaw, so man foofu noonu laa ko jàngatee fa naaw nu ma ko jàngatee yaatu na nag, waaye waxtu mayut ñu ko, Diouf. Waaye tamit jànxa boobu noonu ba tey ñu ñëwaati si loolu, consent is very important. Te am na benn time benn celebrity def na ko benn ko post. Consent is very important, and our Gambia, Adama Barrow Q&A am bi happen na fa. I am Fatoumata Coker from Elite Media. You are live on Facebook. Straight away loolu jox na la ko, that's the consent. Oh yes or no, yes. Because first jigéen bu wax noonu o sol lu weex le téye xale bi, consent wasn't given. And child nañ Gambien yi dee am benn problème, xale doo ko dee mun a gaaw a expose noonu saka xale bi solut bu ba. Pa Ousmane, this has nothing against men ak Fatoumata. Lu ma gis loolu lay wax. Bu busu mbaala bi tam, lu ma si gis loolu lay wax. Nañ dee bàyyi xel. Ba pare gis naa ko tam ci Q&A Adama Barrow bi, am na koo xam ne jóg na mu wax, he didn't even introduce himself. Intro kii Ami Bojang moo ko introduce, waaye moom jógul sax pour mu wane ne I am Eva Sarr from Gambian Talents. Yes, you have to do that pour nit ñi mun a xam, because ñi ñaa ngi ci kër bi ñu mel ni man, ñu ngi binda, ñu ngi xool. I was lost because xaw ma ban media house la moo represent. So consent, Pa Ousmane, ñun dañ ko dee foyee, but it's a serious crime. It's a very, very, very serious crime. It doesn't nekk ne da nga am sa téléphone mu am crédit nga téye ko di la. Man yooyu dama ko dee ragal, comme lu ma la wax, su ma demee si ndaje dama ko dee ragal. So consent is very, very important. Maa ngi dem last week xew, maa ngi koo vidéo, benn jànxa mu fa, suma xarit yaaye step moomam la, waaye dafa saawut suma ko yuuxu. Ma ne ko place xew la, ma fay suma téléphone, ma dem, ma ne ko place xew la. Te léegi it's high time sax dinañ ko gën a bugg di ko educate pour ne ñu xam place xew, place ndaje yi yooyu moom you cannot control because it's there. So bëggut a feeñ on live coverage, you stay home. Because kooku am naa ak moom confrontation boobu, but I did it in a very nice way, comme na ko waxee, if you can kill with sugar, why use a poison? Ba beneen bi mu ma naan yaa ngi téyewaat sa téléphone bi, ma ne ko you cannot run away from me, I'm doing. Ba pare kuy fecca kooku laa bëgg a gis. Musa Sarr is having it, mu ngi def live coverage, mënuloo ko daw, you are there. Waaye comme li ma la, ñun ñëpp ñoo war a mën a oytu, Pa Ousmane. Gis nga xew boobu, ma dama fa oytu ba ñëpp si su ma di nga jigéen bu ma su ma kooku suma jabara sa néegam sax mu ne ma yow naka nga nekk di oytoo tey laa munta understand, because she was just reading me, because xam na ne man that's not me. Waaye li ma wax rek, Pa Ousmane, suñ sécurité bi nañ leen dimbale ci ay bagage. Masanneh Kinteh is your responsibility. This has nothing to do with Adama Barrow. Dimbale leen ko yéen mi fa teg sécurité bi. Pa Ousmane, it's high time ñu leen a jàngal, ñu leen a yóbbu school, ñu leen a amal seminars, ñuy am li nga xamante ne mooy gatherings, trainings. Man géej naa dégg Gambian security yi ñu ngi def training de, te su amee tam media house yi war nañ faa nekk ñu ko cover, Pa Ousmane. Ba pare tamit nañ leen dee jox li nga xamante ne maanaam mooy opportunité bi pour ñu war a mun a tukki, ñëw gis expo. Tukki sax soo jàngu dafaa ibi sa boppa bi tuuti, Pa Ousmane. Kon ma emangum foofu, wax baa ngee bugg a bari te wax naa la lu bareetu du am cas. Maa ngi jégal bu baax a baax ci ñi nga xamante ne feel naa otherwise on your side, waaye nag liñ gisee la rek, we are not biased. Ba pare tamit comme li ma wax la rek, Ñun ñëpp a fi nekk, nekkuñ fi pour kenn. Suñ ko defee rek wàcc nañ yoon. Te I took an oath. Saay bu ma toogee di wax ci plateforme, dama dee jàppa bem set, julli ñaari rakkaay, waat ci suma borom. So seetuma lu neex Pa Ousmane mi, seetuma lu neex Pa Ousmane Diouf, seetuma lu neex keneen ak man suma boppa lu ma neex. So li ma gis loolu lay analyse, but it has nothing against anybody. Kon ñu bàyyi ngo ba si kanam rek ñu ñëw dugga si security main concern bi nga xam ne ñooñu cross nañ border bi. Pa Ousmane, yan measurement lañ war a mun a jël, Diouf?
Jërëjëf Iva, kàddu gi rafet na, maa ngi koy rafetlu ci beneen yoon bu baax a baax a baax. Gambian Talents is an independent platform and we say things as we see. We don't claim perfection ñun suñ boppa, but as much as possible dinañ jéem pour di edda askan bi, pour di fàttali askan bi, di waxtaan ak askan bi. Yes, buñ fàtte de, less than 6 months ago lañ talk on this same platform and there was an accident at the RVTH. Ñu toog waxtaanee ko, of course, def ci plateau ci kenn si nga xam ne suñ team members yi la, ak the unprofessionalism that was carried out foofu, some of which is similar to what has just happened nii, and ñu address ko ba mu war a baax pour jàngat. Te foog naa ne ñun boobu ba tey de jël nañ i matuwaay. Lépp lu ñoo cover tamit, waxuma ne dinañ ci perfect, waaye di ngeen gis ni ñoo doxalee ci yu bari. Soo jàngata si nekka pour ñun, jàngata si nekka pour képp ku nekk ci liggéey bi, including Fatoumatta Rahma Coker si boppam. And comme ni ma ko waxee, kooku defoon loolu sax nag, probably people may not know, kii def Tambambalu di Géey Njoro, suma jarbaati boppa la, maag yaayam a bokka ndey ak baay, if people don't know. So if we can not spare her and talk about her ci lim def, fooguma dinañ spare anybody else, and that closes the chapter. Analysis yi nag is gonna be open. We are talking about security in the Gambia. Fatoumatta Rahma Coker happens to cover a security concern. Comme ni ko Eva waxee, yombalaa leen suñ liggéey, ndax li xew foofu ñun gisuñ ko, amuñ the opportunity to find out. It was breaking news and she broke the news. Su ko àdduna di yëg tey, di xam tey, Yàlla ak moom, which of course we must give her credit for. But with everything we do, ay jàngat daf si nekk foo xam ne fa lañ war a awee ak niñ ko war a defee. And Gambia, ñu bari si ñun ñu ngee làmbaatu. We are passionate about what we do, but we may not know certain things and the implications or where it leads ak li moo def. We are talking about the security concerns. Ñu gis scene bi happen, dégg ngeen ñim interview ak dégg ngeen lim wax. The woman, for example, ki gaay bàyyee caabi bi, we have heard what she said, lim explain between xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi. Jànxa bi nga xam ne moo ne dafa oyi gaay. I will break this news, Eva. By the way, maa ngi engage police force bi as we speak, as far as having them to be doing a weekly program on Gambian Talents si suñ studio bi foofu. I'm in touch with the top police heads. Waaw, inshallah, su materialize dinañ work on it. But one of the concerns yoo xam ne ñoom am nañ ko again mooy people acting based on bañ ku ñu mere, bañ ku ñu lifin, and suñ level of awareness is not that much. According to the police PR, ñu bari suñ demee si crime scenes léegi are more worried about génnee téléphone pour cover, génnee téléphone pour nataal, pour video, rather than acting. And Pa Ousmane Cham wax na lu am solo.
Waaye soo ko déglu sax, Diouf, doguma la foofu, ñu ngi wane ñu ñëw yëpp, they were not helping, waaye instead ñu doon jël video.
Die in the country sometimes based on mere CPR. CPR, cardiopulmonary resuscitation, ku ko defaloon xale bu jigéen bi, am na nu doon demee, du doon dee. Yàlla nag mooy yóbbu bakken, but her life could have been saved with mere CPR. How many Gambians
Waaye CPR, Ousmane Diouf, CPR tam dafa am foo ko use if she was unconscious. Waaye kii ñu ne la dañ ko takka, dañ doon dog baat yi, loolu lañ wax. CPR dafa am foo ko dee use.
Mu ngi unconscious. Mu ngi unconscious. Mu ngi unconscious. That is what is being said. She was unconscious. So suñ demee ba gis ne mu ngi unconscious, ñu try seen luck to do it.
Su fekkee ne they are trained anyway, you don't just carry out CPR anyway. But how many people are trained CPR personnel in the country? Wala ñu nekkoon si crime scene bi, what could they have done besides taxaw di wax rek, di seet, di ko
Wala di make assumption, because kooku loolu la wax, foog naa dégg naa lii yu bari daal, dégg nañ ko fa.
Waaw, it's very unfortunate. The police, like you said, anywhere else, fuñ dem, dañ la dee soo leen koolee, they ask you specific questions in order to help them to be able to send the right personnel with the right tools and resources. It's unfortunate, like as you said, the police that went on that scene did not even have guns or other gadgets, at least from what we saw. From what we saw.
Gun sax sori na, Pa Ousmane, waaye comme protect seen bopp sax ak li nga xam ne eti police yooyu yëpp ak high vis vest yëpp, gisuma daal ñu am dara te li ma
gisuñ thing lu extraordinary from what we saw loo xam ne has to do with the scene. Nga wax lu am solo, Eva, about discriminating the female officers. If the female officers are trained, they should be able to do what any other male officer does or any officer. Muy li am solo nag. Kon Gambia dañ war a bàyyi suñ xel bu baax a baax a baax. When certain scenes happen, waruñoo compromise yéen yi. Waroon nañoo declare the area a crime scene. It should have been ñu barricade foofu noonu, I mean, keep it and take care of certain things because evidence have been tampered with. Evidence have been tampered with. Xale bu jigéen bi réer na, xamuñ much as to what happened, but lan moo tax ñu war koo takka? For the same concern, we are not going to show, I mean, her image, which we already have of niñ ko takkee and everything. But those things, dañ ko war a bàyyi xel. Gambia is a new democracy, it's a new world. Am na yu bari yuy xew yoo xam ne dañ ci war a jàngee, ñu doxal things professionally as much as possible. Suñ officers yi am na yu bari te soo demee ba dunda kook ñoom si nga dee xam they have a lot, a lot, a lot of work to do. They need a lot of training on a lot of areas. From the way they engage with the public to the way they, I mean, interact with the people, resources yi gaay am. Like Pa Ousmane said, military bi la Yaya Jammeh daan indi. Adama Barrow ñëw, ñu commencé di indi police yi ñuy taxaw si checkpoints yi. But is that all? But hopefully dinañ def better, because the past 2 weeks gis naa stuff that have been given to them. Am nañ, I think, 20 motorbikes yoo xam ne ñëw nañ, Eva, yoo xam ne jox nañ leen ko pour help leen with patrols. Am na i moto yu ñu leen jox a few months ago yoo xam ne it was with patrols, and they are working hard. Duñ jël seen credit bi, they are working hard. These are things that we see. China or Taiwan ñoo donate those motorbikes, 20 of them, pour ñu use ko pour def seen liggéey bi well. And if they use these things and they are well trained, it doesn't matter how much equipment they have. If they are not trained,
Loolu laa la bëggoon a wax.
Because liggéey bu nekk dafa am specific people ñu ko war a def. Dafa am ñoo xam ne ñoo am that training, ñoo ko war a def. If they don't do it, dina hard, dina métti pour gaay proceed, pour gaay make any progress towards what they are doing. So loolu lu ama am solo la pour ñu bàyyi ko xel. Eva, dinaa read some of the comments. Like I said, suñ paree ñu dem si lifin bi, affaire yi ñoom Masanneh Kinteh, and that will be it. Pa Ous mu ne, Pa, any chance this show can be very early for those in Europe to benefit more? Remember Sunday rek. Muy dëgg bu wér. Ibrahima Gassama njëkk naa binda, mu ne, Pa Ous, please, you have to start the show early. It's after 12 a.m. here in the Gambia. Waaw, koko ngi dégloo ba Gambia, inshallah dinañ bàyyi xel loolu. Show bi normally 6 o'clock Gambian time la. Ibrahim Figo Mane mu ne, African governments are not doing anything, only to take nonsense every day. Ibrahim Abubakar Jiba mu ne, Eva, no, that lady is excellent, probably more than you, and certain advice should be between her and you, not for everyone to hear, but it's true. If she is not registered, it's hard to do so. Waaw, loolu la wax ci li nga doon wax ci Fatoumatta Kuka. Wada Hoten mu ne, Eva, you watching from the outside and you should understand that this is New Gambia. I guess you need to coach her privately if you are this perfect. Famata did a great job.
Pa Usman mu ne, this is unfortunate incident. Like you said, this has been happening not in Gambia alone, but all over Africa. Homicide officers deal with such incidents and should be trained. That salon is a crime scene, should be out of the bounds. Ibrahima Gassama mu ne, Eva, sa coat bi rafet na de, but it's banned in the Gambia, so don't come with it when you're coming for holiday. Mu ne sooy dem Gambia bul ñëw ak sa coat bi. Abubakar Jiba mu ne, focus more on this scenario rather than the journalist issue. Call her personally and advise her as a colleague. Ibrahim mu ne, Eva, blame the individual police officer, not the police force. They are well equipped. Wada Hotel mu ne, but Pa Ous, I disagree with y'all here. Her not getting a license or permit should not be addressed in a public forum. It would have been best to advise her in private. Moom loolu la wax. That's the last comment. Yaa Kombo Kaytala mu ne, hi Pa Ous and Eva. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen ay bëggee yéen ñi ñuy déglu, and dégg nañ seen comments yi, and foog naa ci beginning bi wax naa ko. Suñ toogee ki bokka si suñ plateforme yi bokka, suñ toogee man mi nga xam ne maay njiiti Gambian Talents, suma own jarbaat def li mel nii, and we address that. Ñun we are here pour jàngat, pour jàngat behind the scenes if the opportunity prevails, pour wax ak Fatmata, pour wax ak keneen ak keneen ku def dëgg, ku def right and the like. Suñ waxee, recognize the good things that she did, the great job she did by breaking the news. Ñu mun ko also fàttali if there are issues yoo xam ne war na see mun a jànge. I will agree though ne she is not the focus of this, I mean, show. We are talking about the security lapse and the security concerns that happen at the place, which of course, without her evidences, we would not have been able to notice. Without what those people say, we would not have been able to notice. Lii mënoon naa dem ba passé and it would just be another scene. Gambia, these things happen. These things been happening for the longest. They never came to the light. They never came to the light.
Time Yaya Jammeh sax mu ko woon.
Waaw, yu bari tey dafa nekk lii rek. Su happen dinañ ne ndeysaan.
Démocratie bi.
Dinañ ne ndeysaan.
Yaya ñu bari du ñeme ña ekkati téléphone di wane yi, Pa Ousmane.
Waaw.
Waaw, because even pour nga log on to Facebook sax danga daan hide and seek.
Wax bi si boppam, whether they will be in a position to talk as well, ñi nga xam ne wax nañ jéem a explain ñoom seen side of the story, whether they would have been in a position to even talk like that would have been very difficult. Getting information is the hardest part of ñun suñ liggéey.
Absolutely.
Ngeen gisee suñ liggéey métti in Gambia, loolu moo ko waral, because people are never willing to talk. People are always hesitant and reluctant to talk and share their information or what they know about something. Seet ko ba si commission bi, di nga gis kuy avoid, avoid, avoid ba dugal boppam ci tuuxi duuna because mu ngi bañ a offend nit. You watch the commission of inquiry. You see people coming there, ñoo xam ne am nañ evidence, material evidences or informational evidences yoo xam ne mun nañ koo wax commission bi pour assist the commission to be able to get things done. Ñu wax, suñu àggee foofu, ñu ne, "I cannot remember." If somebody can remember something that happened 20 years ago, 15 years ago, ñu laaj ko lu xew am a year ago, mu ne mënta fàttale ko lu xew a year ago or 2 years ago because that's 2 years ago. But they can relate to things that happened 15 years ago or 10 years ago. Kan lañoo mbaamal? Kan lañoo nax? This is the biggest problem amongst us Gambians, and I think it is very important that we understand loolu noonu ak nu mu munti demee rek. Gambia dafa am loo xam ne moom lañ war a jànga. We are gonna go a long way. So képp koo xam ne am nga di opportunity pour jàngale si, pour personate sa, pour brand sa boppa ci li nga bokka, def ko. Pour li nga bokka, def ko. Whatever the case is, nekkuñ fi pour lijjanti kii, lijjanti kele, lijjanti kele. Képp kuñ wax sa affaire dafa am loo def lu waran pour ñu wax ci yow. Police yi suñ toogee fii di leen caxat-caxatee tey, there has been a minute that we didn't talk about the Gambian security or the Gambian police. Géej na de, géej na. But yes, the security concern is becoming more alarming on a daily basis, on a daily basis. Waxtu bi nag mu ngi dem, Eva.
Dinañ play this interview by kii nii Tidiane Masanneh, naka digga ma ne Masanneh, yes, Masanneh Kinteh nga xam ne mooy waaw, IG of the security.
Masanneh Ceesay,
Ñu déglu ko rek, interview bi nga xam ne def na ko ci affaire yi ñoom Umpa Mendy. Since waxtu bi jàmb nañu, ñu continuer rek.
To the program, General Masanneh Kinteh.
Thank you very much for having me.
Thank you. Now, General, can you confirm this reported arrest of two generals who supposedly have left the country with former President Yahya Jammeh, and storylines are that they have been arrested in the country?
Yes, I can confirm to you and the rest of your audience that Brigadier General Umpa Mendy and Brigadier General Ansumana Tamba are currently under military custody.
And who arrested them?
They do have been arrested by the members of the Gambia Armed Forces Military Police, and they are invited by the Gambia Armed Forces to help us in our investigation.
And when were these people arrested?
They were arrested yesterday, precisely between 12 p.m. to 1:30 or 2 o'clock thereabout.
And precisely where were they arrested? Were they arrested at the entry points or?
Yes, they were arrested at different locations. Umpa Mendy was found at his residence in, I believe, somewhere in Busumbala, while General Tamba was also found at his residence in, I think, Yarambamba also.
Oh, okay. And strangely, can we know how did these people get into the country?
How do they get into the country? Well, we are made to understand that they came through the airport with the Moroccan Royal Air Morocco flight between the hours of 01:30 to 2 a.m.
Well, interesting that these two generals are very well known to Gambian security, and a lot of intelligence, you know, might have been gathered, you know, on them in the last 12 months. One may wonder how comes then they could so easily have passed through the airport security without being noticed until they went into their homes.
Well, that is something we are trying to investigate. And like I said, I've confirmed to you that these people are presently under military custody, and we have started the process of the investigation. I don't want to, you know, say anything more than that at this point in time, you know, because we are yet to, you know, get to the bottom of such matters.
Yes, we know that the investigations are still in their early stages, as you said, but do we know exactly why they have decided to eventually return back to the Gambia? What could be their motive or motives?
No, that is not established by us yet. And when we establish it, I will let you know.
And also, I mean, some people may want to know, for example, when you arrested them, for example, what did you find them with? I mean, were they having some subversive materials? Were they in contact with some people in the country that helped them, like moles, you know, to pass through the entry points?
Well, like I said, there is still a lot to be established, and these are just the preliminary stages of the investigation. I wouldn't be able to divulge on that.
Okay. Thank you so much, General Kinte, for this live update on the breaking news of the arrest of General Ansumana Tamba and General Umpa Mendy, both army generals who traveled with former President Yahya Jammeh to Equatorial Guinea last year. And we have been told that they are currently under custody, were arrested by the armed forces of the Gambia. Just to remind our listeners that we'll bring you an update on this story later today at 4 p.m., that is 1600 hours GMT, in our Gambia Today program later today.
Yéena.
Kan si ñoom ñooñu moo nekk Umpa Mendy?
Actually, the picture is kind of blurry, but I can pull it. Let me just pull this other image. Eva, if you don't mind, rek then ñu wax ci loolu. Dinaa ko pull and I will put it while we diagnose and analyze them. If you look at the li ma wane si nii, is a list of ñi nga xam ne ñoo fly in that day through Royal Morocco. If you look right here, si cursor bi fi ma def nii, number 16, these three names. Number 16, Jaju Modu Lamin and Mendy Umpa ak Tamba.
Tamba.
Waaw, Tamba and Sumana. You can see 19, 17, ak 16.
16.
These are the three people that came in with Royal Air Maroc at 1:30 to 2 a.m. that day, and they were not arrested until between the same time the next day afternoon, the next
Between the same time the next day.
The next afternoon, between 12 and 2 again. The next day, si lim wax mu ne between 12 p.m. to 2 p.m. So they have literally, Eva, ñaata hours? About 12 hours, 10 to 12 hours yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi. As you can see their names right here. These are the names that came out. We are still talking about security, Eva. We are still talking about privacy of people. And the people that released this list came from the airport as well. Yes, it works in our favor, but dañ am responsibility to actually even have highlighted turi ñeneen ñi pour protect leen. Turi ñeneen ñi pour protect leen, génne ñoom ñetta seen bos, besides the highlight that is being done here with their name, number 016, number 017 ak 019, number 16 being Jaju Modu Lamin, number 17 being Umpa Mendy ak Ansumana Tamba. This is very unfortunate that we had people who went with Yaya Jammeh for one whole year. Yes, regardless of what it is. Regardless of what it is, it is a big security lapse. Admit na responsibility, but it shouldn't only stop at admitting responsibility. Until and unless Gambia learns to understand the magnitude of crimes and how big they can be, and take actions and measures and steps towards it,
Bilaay, wax nga dëgg.
Dina hard pour ñu dem kanam. You see the list. Gis nga ko. Umpa Mendy, a lot of people have talked about what he did as part of the junglers. Suñ last interview ak Every Mbay bi ko Ramatulaay di feature si Tambambalu bi, he mentioned ku mel ni Umpa Mendy ak how arrogant he was and how much he used to disgrace mag ñi any jotaay. But that is not all. Some of the crimes that assault crimes yu bari yi nga xam ne ñu ngi koo wax, torture crimes, torture yi nga xam ne ñu ngi koo jiiñ Yaya Jammeh that he's been accused of, Umpa Mendy is in the forefront, ci bopp yi fi la nekkoon pour mu ànd ak Yaya Jammeh. Ñoom ñu ànd ak Yaya Jammeh are people that really know that seen toog Gambia du rafet. The reality is, li soosey dee wax ni man kuuke kuutee la, including Yaya Jammeh si boppam nag. Iva dem election rek ñu win la warta tax nga génn sa dëkk, waaye su fekkee ne dañoo waxante dëgga, Ellen Johnson a ngi nii, ñu ngi ko win, Génnut Liberia.
Foofu sax
Ghana did their election shortly after us. Génnuñ seen président bi génnut Ghana, Gambie am foofu.
Foofu sax sori na.
America ngi
Jawara mu ngi nii toog.
Waaw, Jawara si réew. Ablaye Wade ak ñeneen ñi yëpp.
Ñëpp ak Abdou Diouf, Abdou Diouf ñëw na.
Paak say bagage nga génn dem pour nekk fa sa njaboot nekk, pour dem am beneen private contract, pour dem live sa life as a statesman or whatever you are going to do, then ñu mun a wax. Waaye the reality is Yaya must have known why he left the country. Dangal gi yëpp pour bugg a toog ci biir dëkk bi. Yes, he has done things which are coming out, whether he did them solely and individually, but people that work with him are actually coming out and talking. Even this week biñ génna, big major milestone la pour commission bi. Yankuba Touré appeared for the first time. Edward Singate appeared for the first time. Dégg nañ Waaw, liñ wax Fatim Badji.
Fatim Badji.
Waaye Fatim sax Later years la, 10 years later la.
Minister of Communication.
But I'm talking about Edward Singate ak Yankuba Touré, nga xam ne ñoo door yëf yi ak moom. Ñi door ak moom te ñuy dunda ñoo nekk di wax. Ñi door ak moom te ñu am access ci ñoom ñoo nekk di wax. And you can hear from what they are saying, claiming to not have been aware. $35 million biñ jëlee woon Taiwan, ba Ibu Jallow jël $5 million bi, jël private jet, according to what they are explaining, ñoo wàcce seeg moom si dëkk bi. Dégg nañ Edward Singate di ko nettali ak Swiss bank account bi nga xam ne ibbi nañ ko from day one. Some of the things that happened, whether they had a hand in it or not, di ko jéem a jiiñ Yaya moom kenn, because supposedly he is not here to testify or to say anything yet. But they are confirming some of the things that they have been accused of, some of the evidences that are in front of the commission. So Yaya def na, no doubt. Amuñ the conclusive evidence at this minute. But yes, he had done things from evidences that have been seen, from people that have come out to explain and narrate their stories, from everything we've seen. Everything we've seen. Ku mel ni Imam Babali, du lu ma kenn nettali. Xam ngeen suma relationship ak moom. I've produced a documentary on the life of Imam Babali and his incarceration and his ordeal. Du yëfi caaxaan loo xam ne we had an agreement to not release it until after Yaya Jammeh gets out of power for several reasons. We are going to showcase lii. Dafa nekk loo xam ne lu am solo la pour ñu bàyyi ko xel. Gambia ñu understand, ñu xam. Ma gis yaramam and everything and some of the things yoo xam ne dem na through it, some of the things yoo xam ne dem na through it. Eva Sarr, muy li daw yaram, muy li am solo luñ war a bàyyi xel as a people, as a nation. Gambia dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk bu ndaw la. Loolu du lu ma kenn nettali. Some of the things that happen, dinañ ko bàyyi xel, dinañ ko gis. Sooner or later we will see, we will see. These things I am talking about, Eva, some 5 years ago or 4 years ago, when Imam Babali made his decision, and I'm saying this because Mom talked now publicly, mu share this on multiple occasions, so it's nothing. I will see Ali. The files are right here. This was in my place in Alaska. I did this documentary production with Imam Babali
أعوذ بالله العلي الشيطان الرجيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابه أجمعين.
years ago. Years ago. Years ago.
Where he talked about his ordeal, where he talked about what he went through. These are all different files yoo xam ne du lu ma kenn nettali. When he talked about his life as a whole and some of the things that he went through.
Yes, I'm saying in Surah Al-Isra, Israel, the all nobody to appeal. So I made my sermon. I appeal, though I didn't mention his name again. And the following day, the journalists came and picked the summons, and they requested to have an interview with me, which I permitted them. And in the interview, I told them I appealed to the president to forgive them and not to kill them, because killing them does not help. It does not give the country good name. And since they are no longer a threat to the society, let him leave them there. He continued and killed them.
Okay, that is Imam Babali explaining. This is 4 years ago, 5 years ago, when I produced this documentary with Imam Babali.
2 weeks after the
Ma gis yarami Imam nim mel, du lu ma kenn nettali de. Mu nettali lii, ma ko massage Eva Sarr di ko massage, du lu ma kenn nettali. Physical evidence yoo xam ne ci jéel bi la ko dalee. So ne Yaya Jammeh def na am defut, it's a different story. Ñu mel ni ñi ko doon jàppale si liggéey boobu nag, Umpa Mendy is one of them.
Kan mooy Umpa Mendy, Diouf? Dañu woon netaal.
He is one of the junglers. I will pull that right now.
Junglers si bari nañ, ñu bari ñu ngi wax Umpa Umpa, waaye comme lu jànxa boobu wax la, su rombee fii léegi sax doo mun a duñ la mun a wax ne kii mooy Umpa Mendy.
Waaw, jamono jooju li gaay doon def, ñu bari xam nañ leen Gambie, ñu bari xam nañ ko foofu. Maybe ñi nekk bitim réew, but seen pictures are there and I will show it. Waaye for Umpa and Ansumana Tamba to actually leave the country and come back for 12 good hours, 10 to 8 to 12 good hours, ñu nekk si biir dëkk bi, lépp luñ indi ñu dal ak moom si airport bi freely, and our security chiefs are telling us that am mooy loolu. No, they need to check it again. Gars yi dañ need pour seetaat loolu bu baax a baax a baax. I will pull Umpa's picture, Eva, ñoom ñaar, and then we can proceed. Waaye comme li ma wax rek, this is something that is very serious and should be acted on immediately. Security ak health is very important pour ñu bàyyi ko xel. Eva Sarr, waxtu baak ñoo jàmbu si, definitely dinaa pull ñoom Umpa seen picture, Eva, am su ko defee ñu continuer rek. Am you can go ahead while ma pull loolu noonu. Jërëjëf.
Waaw, while you are pulling that up, Ousmane, ñu ñëw wrap up comme lu gaay wala rek. Ñu nekk Europe guddi na bu baax a baax a baax a baax, te wax dëgg ne Yàlla ëllëg dañ am early start in the morning, 6 a.m. Waaye nag comme lu ñu wax la, bu ñu fi toogee rek, yéen a tax pour bugg a defar tam suñu société bi, pour yi nga xamante ni maanaam mun nañ koo génne indi ko tegal leen ko, comme lu Pa Ousmane wax la buñ doon ibi. Our role is to educate, entertain and then to inform, especially man fu maa gën a amee ite bi sax mooy pour inform people bi, because misinforming people daf dee mun a lead to so many disasters, te yooyu la ñoo bañ pour mu happen, because the moment nga misinform nit ki rek, yaa ngi koo lor ci gàttal, yaa ngi koo lor ci gàttal. Pa Ousmane Diouf mu ngi fexe ne moo génnee ñooñu seen image si, su ko defee rek ñi leen xamul mën na gën a ràññee, bàyyi leen xel pour ñeneen ñi nga xam ne tamit Pa Ousmane xëy na ñu ngi ci gannaaw di romba. Waaye man my question is security concern bi, Pa Ousmane, is a problem, te HE Adama Barrow moom admit na ne is a problem. Li doon gën a métti moom su ko admitu Diouf, waaye admit na ne is a problem. Kon ba pare mu ne we always learn from our mistake. This is not my words, it's the words of Adama Barrow. Lu mu wax la, moo ko wax, mu ne they always learn from their mistake. So bi mistake boo xam ne la happen na, bugatuñu sax muy repeat itself, comme lu ñu wax la, Pa Ousmane. Léegi am na ñoo xam ne ñu ngi tëdda, ñu ngi nelawuñ sax, because ñu ngi naan ndax Yaya Jammeh ñëwul ba romb duga biir Kanilai tëdda di nelaw. Kenn xamul ndax ñii lan moo leen indi. Benn tey ñoom seen boppa kinte ñun mënuñoo xam ñii lan moo leen indi, Pa Ousmane. Waaye daw tam neexut, daw dafa métti, xam nga.
Daw dem dëkki jàmbur dafa métti, Pa Ousmane. Loolu tam nañ ko sóoraale. Ba waaye ban passeport la gaay wàcce airport yi yëpp nekk na yoo xamante ne suñ police bi te Massané tamit it's not convincing us, honestly. It's not convince, nekku di convince Gambien yi, Pa Ousmane. Comme lu ñu wax la, bu fekkee gaay yi mënuñoo doxal post bi, dañ ko jox ñi nga xamante ne ngir Yàlla ak yonent bi, ñoom duñ tëddal, duñ nelaw, duñ junkoo, dañoo make sure ne indi nañ ñi in front ba pare ñu génnee evidence yëpp won ko nit ñi ne ñii passeport bi la. Afrique dañ bëgg a fi nëpp nëppal trop, Pa Ousmane. Passeport ban la jàllee airport bi yëpp waroon nañ ko screenshot, nit ñi xam ko, nit ñi gis ko. Su ko defee fraud yi yëpp dafa mën a dimbale fraud bi. Adama Barrow tam wax na lu am solo, mu ne security is not only a concern in the Gambia. Comme lu ma waxoon la, vidéo boobu noonu ñu njëkkoon a analyse, Pa Ousmane, mu ngi happen on a daily basis. Ñi ñaa ngi xeex seen kër yi, jamante yooyu mu ngi doon happen even depuis time Yaya Jammeh. Waaye nee na depuis time Yaya Jammeh tam nu ko nit ñi di compare and contrast government Adama Barrow bi mooy security wasn't like this, Pa Ousmane. Yow dofuloo sax nga jóge fi, comme yow li nga wax la, nga wàcca nga dem Gambia. Am na journalist yu bari yoo xam ne nit ñi xamuñ leen facially, but they know, xam nañ leen through their names, but yaa ngi doon ragal sax pour nga dem because nañ la mun a jàppa. Waaw, security wasn't jeopardized by then. Fu mu nekk nii te Yaya Jammeh, ex président bi, bu mu doon génn wax na Adama Barrow ne ko yooyu bokk na ci yoo xamante ne Yaya daf ko dafa emphasize on it. Te nit ñi nag dëgg la, bëggoon nañ Yaya Jammeh dem bu baax, te Gambie ni duñ dee tey, Pa Ousmane. Gambie ni teyuñ de. Man su ma di seetaan vidéo sax, ma dégg ñeneen ni nuñ ko dee analyser, ñeneen ni nuñ dee narraté story bi, si laa dee xam ne ñun dañ dee tiba si kaw oyi rek mu dem. Waaw, billaay, su ma déggee ñeneen ni seen nuñ dee commenté si vidéo ñëwee on WhatsApp yi.
Open an invest.
Pa Ousmane, because WhatsApp bii nii, yaa ngi fi wax léegi lu am solo, nga ne ñoom umpa mel ni ñu ngi just génnee a case recently, ki nga xamante ne maanaam mooy journalist, naka la tuddaati waaye, Sadio Barrow moo doon read something like that is on the WhatsApp. Xaw ma na jot nga ko, I'm gonna send it to you tonight, nga déglu ko. Ñu ngi wone ne ñoom umpa mel ni ñooñu ñoom ñoo reyoon according to luñ dégg la. Dinaa la ko send, bëgguma génne anything comme ma pour mislead people bi ñu ne man ko déggee Gambia Talents sa gémmiñu Eva Sarr bi. So dinaa la ko send yow. Ñu ngi wane mbuus yu ñuul yuñ jëloon sol ko ñi si seen boppa bi. Ba pare am na beneen tape boo xamante ne kooku noonu mu ci biir groupe bi WhatsApp bi, mu ngi wax ne moom si boppam mu ngi si court room bi, gis na vidéo tape boobu ñu ngi ko play. So muy means the Gambien ni dañ dee déglu dara, waaye duñ dee, dañ dee teel a génne information too much. Information is very, very, very powerful, Pa Ousmane Diouf, very, very powerful. So ma kii mooy Umpa Mendy.
Waaw.
Ah, ok, kii xamee naa ko, xëy na tur bi la, waaye facially xamee nañ ko. Daf daan nekk si, daf daan toppa yaayam, mu ngi woon si gannaawam melo. Ok.
So it's very important pour ñu xam gaa yi ak li nga xam ne moom lañ def and the magnitude of their crimes ak lan moo leen indi si dëkk bi. It's definitely a security concern.
Absolutely.
If the former president decided to leave the country for his own reasons ak everything that went on, mu decide pour ñëwaat, ñii pour jiitu ko for whatever reason, ñoom njëkk ñoo ñëw, ñoom Sidi Ndiaye njëkka ne ñoo ñëw, waaye ñooñu few days after lañ ñëw, te liñ waroon a def ak ñoom foog naa def nañ ko ba gaay identify otherwise. Waaye these people have been there for one solid year. One year li nga si mun a togga bari na de. One year li nga si mun a togga, rawatina ay
Mbaadu sa xel bi dafa tilim.
Rawatina ay security.
Mbaadu ay top security, du security, ay top top securities.
Generals lañ wax, generals.
Ay top top security.
Ñi ñoo amee woon suñ security bi. Ansumana Tamba moo amee woon am State House. Moo amee woon State House. So ay generals dañoo wax in our army that left. And according to Masanneh Kinteh, yaa ngi dégg, they are still serving members of the army. Even though guy dem nañ away, but they are still members of the armed force. For one year liñ ci mun a togga aka moo bari. Aka moo bari. So it's definitely a great security concern. Yes, they are under custody, but the fact ne mun nañoo dugg ci dëkk bi ba romba for 12 good hours, for 10 to 12 good hours before ñu door leen arrest. Now, su fekkee ne any security officer or anybody at the airport has a hand in it, just because ñi sa koto lañ, because gars yi mun nañu xam nga Gambia people eva dañ dee owe loyalty to people. Maybe am na teraanga yoo xam ne seqa nañ ko nit si ñoo xam ne seen juniors lañ woon, wala ñooñu ngi leen ragal ba tey foog ne yes, these are the people in charge, nangam ak nangam, ba tax ñooñu bàyyi leen, ba tax ñooñu work with them to make sure ne trial nañ leen ba nga xam ne seen tur lifinut or whatever it is, bem yomba pour gars yi mun a génn. Waaw, cover leen up bañ mun a génn. It's very possible. Loolu képp ku ko def, yaa ngi betray the country.
You have betrayed the country.
Not betray Pa Ousmane, fii nag duma fi dee àndaa ñu bari nekkuñu dañ betray. Nobody is above the law. Suñ ko xamee ba investigation ba dem on ba won ne ñii dañ leen cover up, dañ leen a lock up.
That's aiding and abetting, and anybody who aids and abets anybody is actually covering up, and you are as equally guilty as the person you aided and abetted. That's what it's called in law terms. It's called aiding and abetting. Ku aid nga abet nit, at the end of the day, you are as guilty as that person. So helping nit pour mu facilitate any crime,
Crime.
you are equally guilty for that crime. So ak nu munti demee, luñ war a bàyyi xel la. Eva, we've been on is 1 a.m. Definitely, as much as we want to continue, foog ñu tënka fii rek. Next week suñ needee pour
Ah Diouf, li nga indi nii doyul sax because security concern bi, Diouf, li nga indi nii doyul.
dinaa wax ak Gaay waa, dinañ wax ak gaay, waaye unfortunately waxtu bi daf ñu jàmbu, am na ñeneen ñu war a ñëw. Dinañ wax ak gaay incha Allah, su ko defee ñu jàppa si to make sure ne at the end of the day am indi nañ the right, am nañ a lot more information about the progress that is being made si affaire yi ñoom.
Foog naa ne du doy sax, Diouf, comme li nga wax ne ñu tënk ko fii, ñu dog ko ba next week incha Allahu rabbi. Su ko defee ñu contact ñi nga xamante ni ñooy di security personnel, because war nañu explain askan bi. It's a problem, Pa Ousmane, because security bi di same tamit. Wali Omar Wali contact woon na leen, wax leen ne leen something is gonna happen, te nu mu ko not even predict, nu mu ko gisee si WhatsApp bi noonu leen ko waxee. They didn't do anything. Ba pare ñu gis tam suñ security bi, comme ni ñu demee fi nga xam ne moo nekk ay crime scene, ñu waroon ko faa def ñoom seen boppa, ñu waroon a mun a am nu ñoo solo. Am na vidéo boo wone woon boo doon play the interview of Masane Kinte, maanaam nga gis vest yu gaay sol noonu, yooyu noonu et yi fa nekk ñooy si biir, yooyu laa doon wax. Not even gone pour nga war a mun a, pour nit ñi war a mun a feel intimidated, not like that. Waaye ngeen war nga seen boppa daal préparé wuñ seen boppa. Security bi ñoom tamit, Pa Ousmane, dina jaadu you have a team there, ñu dem waxtaan ak ñoom comme junior police officers yi, luy seen problème. There is a problem, and su fekkee ne xamuñ the root cause of the problem, Pa Ousmane, duñ leen mën a dimbale. And then Masane Kinte, ñu ngi koo ñaan, nekkul ñaan, it's a must. Africa ñaan ñaan bi moo ñu tardel. Yéen miy déglu fii nekk di wax yëpp, yéen a ngi west bi, yeneen si biti, xam ngeen fii naka la mel. Pa Ousmane, comme li ma wax la, ñun fii demoon nañ bi bugg a kot suñ police bi, waaye buñ demee ba a time li nga xamante ne maanaam fii sax bu ñoo wax ni sax security, comme lu Adama Barrow on the other side, dëgg la, waaye that yoo ko dee use as an excuse. Fii fu mu nekk nii, nit ñaa ngee knock people's door, ñu ngi attaque nit ñi with acid, government ñu ngi try pour tackle ko, waaye suñ la jàppee, daan bu ñëw teg sa kaw dafa métti. Danga koo def, waaye yow suñ la jàppee, xam nga ne forever, su fekkee ne danga fi nekkoon nga nekk immigrant, moo xam ban kayit nga am, you are going back to your country. Duñ dee negotiate with the law. Waaye ñun ñu ngi allow suñ people ñu ngi negotiate with the law, and everyone is getting up, is getting above the law. Nobody should be above the law, Pa Ousmane. Unta Minteh Tamba or whoever, or even Jammeh, nobody should get away with the law, Pa Ousmane. Even Barrow and even ñoom law ku fi nekk, Amat Ba, ñëpp lañ ci emale. The law is not here to favor a particular group or a particular person. Xam nga, law bi, it should be a law, Pa Ousmane, and then citizens should be law abiding citizens. Fekk mekuñ that move, comme li ma doon Africa nag, comme li nga wax la, Pa Ousmane, dañ dee ba ñu nekk dafa soxor. Lii du dee nekk mbiri soxor, it's a must, it must, dañ ko war a impose, ñu def ko fa. Fekk setuñ an example, lii du fa mun a génna. Ba pare security problème bi, Pa Ousmane, mu ngi fa, comme li nga wax ne sàccakat yi léegi nii, people are get away with so many stuff yoo xamante ne nekkuñu woon di ko get away with Yaya Jammeh, Pa Ousmane Diouf. Jamono jooju sàccakat su bëggee sàcc sax dafa xelaat ne army yi suñ ma téyee dinañ ma dóor ba rey ma, so ndax jar na ma dem sàcca? Pa Ousmane, am na benn vidéo bu ma laa send right now after bu football combat bi jeexee, dinaa la ko seet nga seet ko. Is there bandi yang fa, gangsters yang fa, ñu ngi taxaw, jànga baa ngi taxaw di xool di seet kan moo win si combat bi rek. Boy bi ñëw rek ne rëf téléphone am bi, dañ laa ñëf mbég jël sa téléphone bi. It's happening waas waaw, waaye before happen toon. Waaye fu mu nekk ni sécurité bi naka lañ ko mën a teg ko économique dañoo ñibbi. Pa Ousmane, naka la government bi, Adama Barrow wala mun a bile trust in his own soldiers? Ba pare lii si boppam sax dafa war a tey xel moom Adama Barrow. Umpa meen di ñëw na, comme li nga wala one year dafa bari. Ñii lan lañ toog a Equatorial Guinée ba bugg a ñëw? Man Pa Ousmane dama dee ragal ne anytime Gambia mun nañoo am woo, because dama dee ragal, dama dee tëdda ma ne la saka lii ñii bu ñu rombee nii, dama dee ragal ma ne ndax ñii jiite wuñ, comme li nga wax la, indi yu ñoo indi. Barki démba gis nañ ne fi nga xamante ne maanaam mooy Casamance, rebelle yi dugga nañ fa, kenn xamul. Pa Ousmane, Yaya Jammeh jóg na fa jóg boo xamante ne yii security yi ñoom they are expert in their area. Man mënuma leen a wax seen expert yi because ñoom lii lañ dem train, ñu ngi woon on the ground. Ñoom minte they know better than ñi nga xam ne they are not securities. Ba pare am na loo xam ne Pa Ousmane Cham wax na ko fi bu mu jógee. Pa Ousmane, jamono jooju noonu Yaya Jammeh yi baaxamee nañ ko indi, dañoo teg immigration officer, wax naa la ko, teg police officer, teg li nga xamante ne mooy soldat, military man.
Pa Ousmane, fii ma dikka nii England, I was going to Victoria, mooy one of bi nga xam ne station boo xamante ne dama ne ñun tey ñi nga xam ne mooy seen tur yi doo ko dee bëgg a dégg, mooy ISIS. Suñ bëggee ñëw tey Victoria mun na moo nekk seen target because a lot of people travel through Victoria. Pa Ousmane, man Victoria saa bu ma fa rombee ba jaala ba dem fu maa dem, kuluwa yi ma dee jànga ma Yàlla rek a ko xam. Soldat yaa ngi fa, military men yaa ngi fa, ñu ngi sol seen military uniform yi, waaye ñu ngi asoo people bu ne let them calm down, because xam nañ ne fu mu nekk nii terroriste ñi ñoo wax ni ñu ngi try pour attaque fi nga xam ne mooy the busiest, busiest, busiest station si. So waaye ñu ngi sol seen uniform, ñu they are well armed, ñu ngi sol, soo leen gisee di ngeen ragal sax, because uniform man moo mel noonu, mu téye fetel, kanamam bi max ko, waaye ñu ngi protect the citizens of the country. Su fekkee dafa necessary pour ñu am a uniform man, military man, ñu am army, ñu am immigration officer si the same post, let them do it. Ñoom ñëpp ñu jàngalante nag, bu kenn feel ne man maa superior. With time Yaya Jammeh, military bi ñoo daan wax ne ñun ñoo nekk superior to each and everyone. Yéen ñëpp da ngeen am role to play, because Pa Ousmane, man suma time boobu ma fekkee ko, I was there, ma ngi fa woon on a holiday. Immigration officer bi mu ngi fa, police bi mu ngi fa, ak military man bi mu ngi fa. Waaye to be honest, uniform man, military man bi moom mu ngi nekkoon aside tam. Ñii immigration officer bi moo doon laajte ID card. Yaa traité ko sa accident amee, ñii ñoom ñetta together, they are uniform men, soo lifin lañ, naka security officers lañ. Ñoom three, ñoom ñëpp ñooy liggéey together, seen job bi dafa link. Even private security officers yi yëpp, their security, seen liggéey bi security lañu wax, ñoom ñëpp seen liggéey bi dafa link. So su fekkee ne necessary na pour ñu indiwaat ñi on checkpoints, and then te léegi dégg nañ ne checkpoints wàññi nañ ko, Gambien si yu ñu doon complain la, is a good move. Waaye xam naa ne lii dañ koo daaxa ba next week because mu ngi guddi te ñu nekk Angleterre te it's been very late. Man dafa late sax, it's over late si man. Waaye nag lu munta ñàkk faaw mu am. Juuf, ma ñëw rek pour tàggatoo. Waaye nag bala maa tàggatoo, Juuf, di ma may leena. Waxoon nga ko ci kaw boo doon ibi, man bu ma doon def analysis boobu noonu ci lopitaan bi, gisuma woon Ramatulaay. All I see was Gambia Talents. Ramatulaay is in the Gambia. I don't know her, she doesn't know me. Dañu xamante ni facially on platform buñ bokka. When I was doing it, I didn't do it intentionally to attack her or to attack. All I want to do mooy to protect man fi nga xam ne foofu laa bokka, muy Gambian Talents, because the moment I watched the video, the comments I saw moo ma gën a push pour ma def that analysis. As a lot of people are claiming, I am not an expert, but sant naa Yàlla ba mu bari. Am na li ma may si suma seetaanee video yi ma ci dee mun a pick out. I'm not trying to be proud. Every day maa ngi jàng and I'm trying to better up myself. From day one bu ma starté ba day two, kenn du wax naa la fii ku Yàlla jàppale moo fi nekk, waaye kenn mënut. Waxoon nga ko bu yàgg, Pa Ousmane, loo bari bari xam-xam li nga gis koo xam ne bu taxawee sa kanam di nga xoolaat sa boppa. Yow wax nga ko fi bu ñu doon ibi 10 years nga score, man ma score 14. Aduna noonu la, suñ baaraam yi nuñ emutee noonu la nit ñi emutee ci aduna. I did not come here personally te Gambian si ka dama leen xam, because suñ seetaanee dara, dégluñ dara, dañ ko dee spin, and media have prepared me. It's not something I am proud enough. I am well prepared emotionally, physically, mentally. I am prepared. Media prepared me to tell me that people will spin your story. It do happen. Te right now comments dafa mel ni am na ñoo xam ne sax ñu ngi ko doon spin around. There is nothing that we're gonna discuss closed door. This is not a closed door engagement or naka laa ko debate. This is an outdoor debate. It's an outdoor debate. So maa ngi leen a ñaan rek su ko defee bi ko dama xam te ñun yëfi jigéen la, góor lu mun a getawee, jigéen du ko dee mun a bàyyi mu sedda. Waaye nag ana lum ci munti doon rek, comme li ma la wax ne man media prepare na ma, te sant Yàlla tamit, I have a very strong foundation boo xamante ne su ma wéeroo ci moom rek, wax dëgg ne Yàlla duma ko dee musa réccu. Waaye ana lu mu ci moom, it's not an attack to anybody. Liñ gis la ñu ko analyse, ñu ñëw toog di ko wax suñ njëriñ ak moom ak yéen ñi seetaan, ñun ñëpp ak man Eva sax suma njëriñ, because comme li ma leen wax ne man suma jëmi boppa fu ma demee bay bàyyi xel, kon nga xam ne ma leen a suuraale. Man laa wax lu waaye gis si man loo xam ne def naa ko. I'm gonna go to Gambia. I might hold my phone to do live. I might, I may not, because Pa Ousmane dafa am team and then ñun dañ yaatu. Loo xam ne man Eva Sarr mënuma koo def si Europe bi, du ma dem ba pare di jël ñooñu seen liggéey. This is my philosophy. Te su ma dem suma soxla laay demal. Pa Ousmane fayalut ma ticket, suma bopp laay demal, dew ma pour liggéeyal Gambia Talents. I go on my trip. So su may dem, su ma bëggee def suma coverage, dafa depend si man ndax ma def ko o bu ma ko def. We have a team. Ñu ku nekk sa liggéey, comme li ma wax ne soo ko jëlee rek doo yëg. I've been away sometime. Pa Ousmane xam na mënoon naa jël coverage live war ko ko. This is not just me. I'm not trying to boast up, waaye I'm not stopping anybody who wants to do live to do it. Te déglu leen ma, may leen ne si xew-xewi jamono bi laa ko wax ne ñu ngi sukkandiku ci yéen mi dem ci seeni vidéo, because da ngeen dee def Facebook live. Xanaa loolu wa jeexal na ay wax si yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu. Kon ñi ma déglu, xanaa loolu jeexal na ay wax. Ñu ngi sukkandiku si seen ay vidéo. Te li ma njëkk a wax fa naa olof tam dafa am lu wax Pa Ousmane, mu ne suñ la ne sa gémmiñ xasaw na, sa doomi ndey moo la ko mën a te buñ la ne sangu rek sa taar lañ bugga. Loolu foofu laay am si ñu dégg olof. Buñ la ne sangul Sa taar lañ bugga. Foofu laay am si ñu dégg olof, si ñu déggul olof nag jéggal naa leen ko. Kon ñu fanaan jaama jiw. Waaye ana lu mu ci munti nekk rek, ñun duñ sweep anything behind closed doors, or like if I am that perfect, I am not claiming to be perfect. Pa Ousmane knows that I do a lot of errors yoo xam ne dañ ko dee tackle behind closed doors. Yooyu noonu is between yoo xam ne we need to tackle it behind closed doors. But when it comes to lu tax Gambia du dem, there is no tackling behind closed doors. Ñu fanaan jàmm. It's been very, very late, Diouf. Waaye next week dinañu ne bu fekkee security bi, because waxuñu si enough, Pa Ousmane, dinañ laaj security PR bi nga xam ne yaa ngi koo try, because the other time ñu ngi ko doon try si biñu invité Tamba, but mënuñ ko woon a am, it was late. Waaye next week, inshallah rabbi, xëj na dinañ teel a prepare suñu boppa, teel a prepare machine si pour mun a seet ndax dinañ mën a am office PR. Bu fekkee mënuñ koo am fii sax, team bu nekk Gambia, they can do that. Ñu laaj ko question yoo xamante ni Gambia ni ñu ngi koo debate seen mind bi. And then fu nekk, Pa Ousmane, kenn nelawatul ba fii. Man Gambia time bu ma fa demee, time Yaya Jammeh, dégg la, it was that Yaya Jammeh moom ñëpp a bëggoon mu dem. Waaye Pa Ousmane, dangaa mun a dox Gambia sa xel di dal, danga dee mun a dem wóor ba bàyyi 2, 3 AM sa xel di dal. Waaye recently, right now ni li ma gis tey si combat bi, it can happen in the Gambia. Ñu ñëw téye sa mobile, event am rek ñu mbéj la, jël sa téléphone bi. This is not happening before. So dañ bëgg a security bi, loolu lañ ñaan Adama Barrow. And then the Q&A answer bi Adama Barrow answered Gambia ni a lot, ndax Q&A bi tam, Pa Ousmane, ndax lii moo ko trigger pour ki nga xamante ne maanaam mooy Amie Bojang Sissoho wax ko ne ko léegi war ngaa génn pour nga wax, because Adama Barrow deputy incident boobu happen Busumbala ak dëkkaam génn mu wax. Waaye lii comme li nga wax is a key problème boo xam ne ñi jàlla ñi si boor bi, obviously du doon mun a noppi, foog mu génn. Waaw, Amie Bojang sa vidéo boobu noonu gis nañ fa a little bit error boo xam ne def na ko, su doon time Yaya Jammeh la du ko def. Comme li ma wax la, nañ leen dee jox suñ nit ñi respect.
Taxañ ko Eva.
Waaw, nañ leen dee jox, Pa Ousmane, nañ leen dee jox suñ leader si respect, ñu jox suñ police officer si respect. Dëgg la, suñ police yi are not well equipped, waaye tam ñu leen disrespect, Pa Ousmane, dafa bari torop. Doo mun a dem si salary bu néew, nga dem ci ñàkk a jumtuwaay ba pare tam askan bi bugga laa tuuti, loo du dem. Diouf, ku nekk na ko natee si boppam rek.
It is very important pour ñu understand li nga xam ne moo nekk di go on.
Waaw, ñu fanaan jaama, Diouf.
Gambia suñ Gambia la, ñun ñëpp a ko bokk, te ku si nekk da nga am sa waar. Te ku si seetaan am interview Kerr Fatou with President Barrow, for example, mu ngi wax loolu di explain how everybody's role is important, ne ku si nekk da nga am sa rôle rek, da nga koy càmbar rek def, ku nekk mos def sa part, ñu put ko together, réew mi mun a dem kanam.
Dëgg bu wér.
So nothing is personal here. Ba loolu tax na président bi moo wax loolu ci rôle Kerr Fatou, ñu ne ko askan bi ñu ne yaa ngi toog, yow doy nangoo wax ci yu bari. Mu ne dafa am ñoo xam ne moom daf leen jiital, ñoo xam ne daf leen jox responsibilities ak liggéey. Nañu ñu def su waxtu wax jotee, nañu ñu wax ci li ñoo def. Moom président nekkul ne business cannot be done as usual, nga xam ne lu génn rek nga wax, lu génn rek, lu nekk rek nga génn wax si.
100%.
Moo war a waxee, wax bu jotee fa ngaa waxee. Ñi nga jiital pour ñu wax, ñoom ñuy def liggéey bi, su dara jotee ci liggéey boobu, ñoom ñoo nekk in charge, let them do the talking. He said that. So moom, part of why he doesn't talk all the time mooy loolu. But dinañ analyze these things into details. Comme ni ma ko waxee, am first picture bi ma génnee Iba, picture Martin la. Is very important that we correct loolu. Am Umpa Mendy, ñoom Ansumana Tamba ak ñi ñu bari si ñoom, based on the nature of their jobs, you don't see them everywhere on social media. You don't see them everywhere, like as far as li ñoo def was concerned, because they were doing a lot of behind the scenes work. Yenn yi, they were caught on camera while serving the president, while they are on the presidential entourage, nga gis leen ci gannaaw, ci background yi and the like. Waaye it's very important pour ñu bàyyi xel, xam ne Gambia ñu ngi toog ci kaw nen. Ñi mer bari nañ, ñi kontaan bari nañ. Waaye li xew Gambia, feneen fu munta am ci àdduna bi, it was tough. Feneen fu munta am ci àdduna bi, lu bari moo fa xew, lu bari moo fa xew. Woo mu lead to it, nit ñu dee mu lead to it, sàcca yi mu lead to it. Yàlla def na nag ñun crimes yu ndaw a ndaw lañ nekk di amantu, but it's still serious.
Si lu ndaw la dee doore ba mu expand si lu mag.
Waaw, démocratie buñ doon oote nag, it comes with a price. Te yu du mel ni concerns yi ñoo am ni ak issues yu ndaw yi ñoo am ni léegi yëpp ñooy the price that is to be paid for democracy.
Dinañ ci gën a waxtaan, waxtu bi jàmbu nañu. Ñu ngi leen a bëggee, di leen jéggalu bu baax a baax a baax si late start of the programme. Gis ngeen Eva nim ràccoo, su sañoon ñu gën a dem, waaye gannaaw bi ñoo door fekkoon na mu xaw a late. Security bi balaa ñoo dem, dem na sax ba ne ma ne yàgg na ñoo am technical issue bi, nañ ko taxañ rek benn next time. Ma ne ko déedéet,
nañ dama demoon ba suma gas bi dafa egg.
Ma ne ko nañ try one more time rek. Dangaram bi tey, loolu maag moom ci suuf lañ koo wax. Dangaram gi fu mu egga tey man
Dem na sax, dem na sax, dangar bi dem na Juuf. Ndokk Yàlla si programme bi, dangar bi dem na, jërëjëf.
Dangaram gi fi mu àggoon, waaye mooy loolu, ñu ngi jégalu bu baax for the late start of the programme. Yéen ñi nga xam ne yaa concern yu nekk Gambia, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi concern ñi nekk
am ñu dee follow torop Juuf, ndax ku dee download foofu indi Gambia sax di ñu dee déglu.
America ak different places di ñu seetaan, yes. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax.
Gambia Talents si yëpp la dee follow, du benn rek, yëpp la dee follow.
Gudda loolu itamit ñu ngi see jéggalu, we are working on it. Comme niñ ko gisee, maa ngi doon war a jokk ñoom Tijaan pour defal leen yenn yi. Jamono ji boobu late na, xam naa dañoo taxañ loolu definitely ba next week. Waaye late start of the programme, technical issue biñ am si yi ak yeneen yëpp tax na bi nga xam ne it's gonna affect everything we do. Kon ñu leen a ñaax ngeen jàppale ñu. Technical issues yi moom mun na moo ñàkk, yëpp ay bagage la nag. Bagage lañ soxla rek, bagage yu baax pour mun a def liggéey bi. Xaalis mooy jënda bagage yi. Soo donate leen ñu xaalis, jàppale leen ñu ñu amee business yi, nañ sponsor programme si. Su ko defee ñu mun a def programme si niñ ko war a defee, defal leen ko on time. Technical issues yi ñoo am depuis 6 o'clock Gambian time lañ waroon a door, dooruñ ba 9 o'clock. 3 hours. Waaw, 10. Waaw, exactly 4 hours ñu ngi ci kërti kërti. So it's very important that you support us technically, you support us financially, you support us material wise. Any good Samaritan ku ñu mun a donate computer bu ees, nga donate ñu computer, bokk na ci ñuy jooytu. Mixers yeeg microphones yeeg ñoom seen bokk nañ ci ñuy jooytu. Su ko defee dinañ mun a gën a def liggéey bi comme ni ngeen ko buggee, instead of ñu yaataa yumbe toog fii indil leen the most accurate information, jokkul leen ñi nga xam ne si ñoom ngeen bugg a dégga. We had Tija am naka Masane Kinte on the queue. We had the police PR on the queue pour mënoon a waxtaan ak ñoom ñi nga xam ne ñooy security heads yi. We have ñoom Ami Bojang pour mënoon a waxtaan ak ñoom ci side government bi to see yan jéego lañ nekk di jël ak of course lijjanti some of the people ñi nekk on the ground to see what measures have been taken actually to get this done. So ñu ngi leen ay déggee bu baax a baax a baax, di leen jéggalu, di leen wax lu tax Gambia du dem show ngeen doon seetaan. Pa Ousmane ak Iwa Sarr indil leen ko. Lépp luñ fi wax, dégloo leen ñu xel, bañ ñoo dégloo xol. Tooguñ fi pour ŋàñña Honorable Hamat Bah, tooguñ fi pour ŋàñña Président Barrow, tooguñ fi pour ŋàñña, I mean, the UDP leadership ñi nga xam ne jàppoon nañ leen, I mean, tëj leen ba delloo leen ba bàyyi leen. Tooguñ fi pour ŋàñña ku mel ni Fatoumatta Rahma Kuka, tooguñ fi pour ŋàñña am Masanneh Kinteh or any of the people that we have talked about ñu seen turi come up today. They are doing things for the Gambia in the public domain, and it is very important pour ñu wax ci ñoom. Te loolu rek a tax we don't spare anybody, we don't talk about anybody based on personal sentiments and the like. Everything lu ñoo wax rek dañ ko based on genuine analysis, and we might be not correct with what we said. If you know the facts, provide us with it. Provide us with it. Réyuñ pour correct, réyuñ pour wax leen, réyuñ pour nangu, because suñ role ak suñ purpose at the end of the day, suñ ko tënkee, is to inform, educate and entertain our people by giving them facts. We want to inform you with facts. We want to make sure that you are aware of these facts. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant. Iba Sarr, suma jabar ak maa teg, suma goro daf ma seet si, maa jigéen Sekka, suma goro la, maa jigéen daan théâtre di def.
Li tax kay nga bëgg koo dawaloo. Ah, naan ma nañ tëj rek, waxtu bi jaamu nañu.
Daf ma seet si, waaye waxtu bi jot na. Gis nga ne def nañ 3 hours ba pare, late na tamit other places and the like. So ñu def loolu rek, incha Allah. Su ko defee ba beneen jamono, ñu ngi leen ay bëggee yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan di ñu déglu. Until we come your way next time, Lu Tax Gambia Du Dem show ngeen doon seetaan di ko déglu. Ousmane, Pa Ousmane Diouf ak Iba Sarr nekkaloon ci gannaaw microphone bi. Ba beneen jamono, jërë ngeen jëf waay.
Baleni hulo, baleni he, lii amul solo. Baleni hulo, baleni he, sede mama mama. Jola bi nee na Banjul ko fa réew mi, Mandinka nee na foog ñu tanante. Oh, oh. Ma ne ko lii mooy lan? Wolof bi jaay la moo la gën a nanda. Pël Fuuta nee la hakkunde ngalla. Manjaago nee la roma rare mbarera. Mbari.
Lii mooy ran baleni hulo baleni lii de amul solo baleni hulo baleni seede ma mambamba baleni hulo baleni lii de amul solo baleni hulo baleni seede ma imamba. Kanaara nee na sopput ganaar ga ndobit ma nee na tey rek sama faatu wo ma ne ko lii mooy lan loxo du jiitu pàkka ci biir mbar kilifa doj la képp ku ko dal bakkaar wo ma ne ko lii mooy lan ñaareel bi nee na mooy xolu jëkkër ga awo bi nee na mooy buur ca kër ga wo oh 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 baleni hulo baleni lii de amul solo baleni hulo baleni seede mama mamba baleni hulo baleni lii de amul solo baleni hulo seede ma imamba. Ma ne Wolof Njaay nee na ku wax waxul ku jottale wax mu.
Balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem, balaa maa dee ñu naan dëkk bi du dem. Waaye naka la mooy demee fekk enente wuñ jàmm, ku nekk bëgg a wana sa morom mel ni jën. Xam naa su desoon si yéen ni kon du nokki oxygène. Pa Ousmane yokkal ma mic bi ndax ma mun a toog du dem.
Lu tax Gambia du dem ni lañ Sister Eva Sarr.
Ñu dem Pa Ousmane. Pa Ousmane.
Lu tax Gambia du dem show every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you ain't know.
Ñu dem, ñu dem, ñu dem.
Lu tax Gambia du dem show every Sunday la on Gambia Talents Radio.
Ñu dem.
Hosted by Pa Ousmane Diouf and Eva Sarr.
Ñu dem.
6 p.m. la GMT, just in case you